On Monday, the 11th of September 2023, and welcome to the week's premiere edition of the Good Morning Africa program right here on Africa TV. And we are very much glad to be here again this morning from a very, very great weekend for the Gambia, especially if you are a big time football fan. So wherever you are, welcome, and thank you so very much for joining us as we are from a very eventful weekend. Like I said, of course, hoping to start another great week with you, and we hope you had a fantastic weekend. And I'm hoping, of course, we will all together once again will have a great week ahead. So wherever you are, thank you for joining us, and we extend our warm greetings to each and every one of you out there. And it's always good to be here to discuss pertinent issues in the Gambia and beyond. So we want to say welcome, and in case you are just joining us for the first time, please make it a date with us. As you may know, we are here every week from Monday to Friday, and 9 a.m. is the time, is the rendezvous when we shall be here to discuss, like I said, some of the very latest issues and development within and around the country. And of course, if the need arises, we go beyond borders and boundaries to make sure that you are adequately and rightfully informed on issues that are also happening within in the African continent and the other part of the globe. It's Monday, and it's the time to start another brand new week here on EyeAfrica TV. And thank you for choosing us once again. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV, ñëwaat mbégte dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne saa nekk bu waxtu bi jotee da ngeen di ñëw ànd ak ñun, ñu waxtaanee réew mi, def taxaw seetlu yéen xew-xew yi ci biir réew mi. Ñu am mbégte nag lool àndaat ak yéen ci beneen jotaay. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, waaye di leen ñaanal jàmm fi ngeen munta féete, ñu nekk ci biir réew mi wala ci biti réew, di ñu bàyyi xel saa su nekk bu waxtu bi jotee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye di leen ñaanal Yàlla bu baax, di ñaanal tamit surtout ñi nga xamante ne ñu ngi tawat, nekk ci kër yi ak ci hôpital yi fu ne ci réew mi. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla baax, ñaan Yàlla mu delloo leen seen sago. Noonu tamit la ñu bàyyi xel ñi nga xamante ne ñu ngi am nattu, nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, waaye surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mile 2 Central Prisons, di ñu bàyyi xel, di ñu wettali ko suba bu nekk bu waxtu bi jotee. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu, waaye di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, ñaan Yàlla mu teggi nattu yi ba ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen ay activities. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee ñu amati mbégte lool, kon ni ma ko waxee, tey di altine yemoo 11 ci weeri septembre 2023, ñu fas yéene àndaat ak yéen ci beneen jotaay Good Morning Africa, fas yéene waxtaane réew mi, def taxaw seetlu, kon ni ma ko waxee, ci xew-xew yi. Tey bokk na ci xew-xew bi nga xamante ne Gambien si yëpp yeewee nañ mbégte, mun naa ko waxee noonu, ndax lu am démba mu doonoon lu am solo ci wàllu tàggat yaram, surtout wàllu football, ndax réew mi yëpp ñu ngi doon bàyyi xel démb, ñu ngi ko doon waxtaanee fi àjjuma ci Africa Cup of Nations qualifier bi nga xamante ne ñu ngi ko doon jongante ak réewi Congo fale ci Marrakech, Morocco. Yàlla may ñu nag li nga xamante ne ñëpp loolu lañ doon ñaan, ñaan yi nangu ci anam bi nga xamante ne bu dramatique la, anam bu am solo. Gambia tamit amaat ndam wala dellu ci Africa Cup of Nations for the second time in the history, mu doon lu am solo. Su ko defee ñu ndokkale réew mi yëpp, ndokkale Ministry of Youth and Sports, waaye tamit di GFF, coach bi ak team bi ci boppam, ci ndam bi nga xamante ne may nañ ko waa Gambia, mu doon lu am solo. Nañ ci dellusiwaat ci waxtaan bi. Leneen tamit li nga xamante ne danañ ko waxtaane ci Morocco boobu, gis nañ li fa xew ci li nga xamante ne mooy fan yi, earthquake bu fa am tax ñu bari ñàkk ci seen bakkan, lu 2000 doomi adama ak li teg ñàkk nañ ci seen bakkan, ak ay junne junne ñi nga xamante ne am nañ ay gaañu gaañu foofu ci réew yi Morocco. Mu dokkoon lu doy waar li nga xamante ne dund nañ ko. Loolu tamit mu doon tiis, danañ ci ñëwaat. Ñu am tamit gan bu am solo, war koo dalal ci programme bi, war a waxtaan ak moom ci réew mi, tolluwaay bi, waaye surtout yenn yi nga xamante ne doxalin nguur gi la ci ay programme am. Léegoo léegi nguur bi initier programme yu am solo, waaye def dee xala doxin bi wala nu mu dee doxee daf dee xala slow, waaye daanaka nu moo demee du demee noonu. Dafa am nag mu jàpp ne am na lu ko waral, wala lu ñu war a waxtaane loolu, lan moo ko waral ak lan moo war a doon taxawaay bi, surtout ñenn ñi nga xamante ne su ku mel ni président bi daf lañ yaakaar ci yu bari. Yooyu dinañ ci ñëwaat ci waxtaan bi. Su ko defee ñu gërëm leen baax a baax beneen yoon ci safo bi, waaye tamit ci kóolute bi ci programme bi. Xam ngeen ne dama si dee faral di ànd ak suma naataango yi di Modou Mouhamed Niang ak Maam Jibi. Ma jox leen kaddu gi ñu nuyoo, den su ko defee quickly rek ñu yaatal waxtaan bi, incha Allah. Jox Maam kaddu gi first, mu nuyoo, den su ko defee suma grand ñëw. Maam, nuyu naa la bu baax, naka nga def, naka weekend bi woon, and then ñu bàyyi la nga nuyoo ak gaay. Naka suba si?
Jërëjëf Amadou, maa ngi lay fay. Weekend bi neex na moom, wax dëgg Yàlla. Waaw. Démb gis nañ ñun ñëpp ni ñu fanaanoo, yaa ngi koy wax léegi.
Ci taxawaay bi nga xam ne Gambia demaat na beneen yoon ci African Cup of Nations. Mu nekkoon mébét bu nga xam ne ñun ñëpp dañ ko doon séntu, waaye dinañ ci ñëw ci yaatal ak waxtaan.
Incha Allah.
Lu dul loolu, ñoo ngi nuyu delloo njukkal staff ak management bu Eye Africa TV, nuyu delloo njukkal njabootu si Sawane Kunda family, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñaanal sunu wayjur bu góor bu jiitu ak mboolem wayjur yi jiitu. Nuyu ñaanal sunu xalifa, sunu sëriñ, Sëriñ Basir, ak mboolem taalibe Naylul Huda ci biir réew mi. Ñaanal sunu xalifa, sëñ ki nga xam ne moom moo nekk Baye Sayed Kebe, borom Medinatul Anwar, yokk leeram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu delloo njukkal, ñaanal tawfiq ak taysiix ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Eye Africa TV WhatsApp group, soppay Maam Jibi WhatsApp group, followers yi, viewers yi Good Morning Africa ak Eye Africa TV, Pan Africanist TV. Di am mbégte, kontaante di dellu siwaat ci jotaay ji. Nuyu la, nuyu ñang, nuyu sunu gan gi ci yaatal ak waxtaan. Ci kanam dinañ ci yaatal ci li gën a fës tey ci ponk yi comme ni nga ko junjee. Waaye mbégte, kontaante la waat. Ñu santaat suñu borom moom mënu may ba ñu dellu si fii. Ñaanal ñi taw a tëdd ci kër yi ak lali hôpital yi, yal na suñu borom fëgg seen jàngoro. Ñi caabi féetee ginnaaw, ñaanal leen rek, ndax tudd noonu ngëneel la. Yal na leen suñu borom génnee ci bërëb yooyu ba nu delluwaat seen yitte ci lépp lu jëm seen taxawaay. Yàlla mën na ko, yal nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi amaat mbégte, kontaante bu baax a baax.
Jërëjëf.
Nuyu sunu soxna ak sunu doom, nuyu sunu waa kër yëpp foofu ca Sinthiou Alaaji ak ñëpp ñu nuy seetaan.
Jërëjëf, jërëjëf maam ci nuyoo boobu mu doon lu am solo. Ñu jox Modou Niang moom tamit kaddu gi mu nuyoo, den su ko defee ñu xuus ci waxtaan bi, jox gan gi tamit mu nuyoo, den ñu yaatal incha Allah. Modou Niang, nuyu naa la baax. Naka suba si? Am na yow tamit ci mbégte bi nga yeewoo dem.
Alhamdulilah.
Te si suba.
Jërëjëf Amadou, mag laa nuyu, nuyu maam, nuyu suñ gan bi nga xam ne daanaka du gan sax. Si kër gi la dëkk. Day ñuy seetaan Eye Africa TV, ñu nekk si réew mi ak bitim réew yëpp, di fi taataane seen xibaar yu wér te wóor. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax moom mu ñu may depuis àjjuma leen fi jógee, waaye may nañu ñu wér tal ak fekkee ba ñëwaat fi nar a ànd ak Gambien si pour ñu waxtaane réew mi. Te réew dañ ko war a pencoo, waaye waruñ ko pàccoo. Wax naa la fu pàccoo nekk rek coow li moo fay bëri. Gis nga tey réew yi ñu pàccoo, gis nga coow li nu mu fa mel. Dem fa dugg fa sa problème lay nekk. Di sant Yàlla si loolu, ci jàmm ji ñu may si réew mi, ñu seere ko nag, téye ko bu baax, parce que responsabilité ku nekk la nga téye jàmm ji si réew mi. Waaw, loolu am na ñu ko dénk, kuñ dénk réew mi, bon nag responsabilité ku nekk la nga téye jàmm ji, sàmm ko. Bokk na si nag ngay wax luy jur jàmm, waaye ngay def tam luy jaar si yoon, loolu dina tax réew mi gën a continuer di am jàmm. Ndokkale tam réew mi bu baax a baax si mbégte muñ am, muñ yeewoo wala muñ am démb, muñ fanaanoo yeewoo ko. Gambia qualifié beneen yoon si Afrique, si ñoo jongante waat si li ñoo xëccoo noonu, loolu lu am solo la. Ndokkale si njiiti réew mi ak Gambia government bi, waaye spécial ndokkale ñi ndokkale si ministre bi. Bos taxawaayam si sport yi Gambia bu mu ñëwee ba léegi, ku ne am na coppite am na si. Waaye feccum liir bu neexee rek yaay ji moo téye si mbagg yi. Lu mun yëpp ki ko dénk liggéey bi moo tax mu mun ko. So foog ñu njukkal di Gambia government. Because luñ try si sport dëgg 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 feeñ na. Li moo la woon ne sport boo si spensé rek di nga gis result.
Incha Allah.
Te am na luñ si def. Di ñaan mu gën a continuer. Di tabax ay stade, di gën a continuer rek. Suñ ko defee rek dinañ gis suñ bopp si sport.
Incha Allah.
So loolu sant nañ si Yàlla bu baax. Di wax la rek ñu bàyyi si kanam tuuti nga indi paquet yi nga am tey.
Exactly.
Ñu daaj ko rek waxtaanee ko,
waaw. Ci affaire football yi nga wax nii yëpp. Samp stade yu bees ak ñoom seen.
Yes.
Ci la bokk. Te xam naa ne démb ñu bari tiitoon nañ ndax ni yëf yi demee.
Waaw, démb kay am na action yi nga xam ne ku ko génnee woon TikTok dina toj.
ñu Ñu jox suñ gan gi moom tamit mu nuyoo. Mun ñam mu ngi ko wax ne du gan, ci kër gi la bokk, ci kër gi la moom du gan, waaye nag gani Good Morning, parce que dafa gaaw daw Good Morning léegi. Am na ko ko xëcc ci beneen bi léegi gani léegi suñu.
Waaw, waaye xam na ne ci xam na loolu de.
Mr Essa Dampha bu NPP moom mooy suñ gan gi tey. Mr Essa, it's always a pleasure to have you in this platform. Ñu am mbégte lool dalal la ci programme bi nga xamante ne ñu bari dañ miin nañ la ci programme bi. Of course doo fi gan, apprécier nañ bu baax, waaye taxawaay tamit ci Eye Africa, ci every programme bi ñu la soxlee da ngay ñëw, surtout suñu réew and all that, ba biitiloo many other programs, always you are very much accessible to us. So apprécier nañ loolu. So ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, incha Allah.
Jërëjëf, di la nuyu Alaaji Amadou.
Jërëjëf.
Di nuyu si sa naataango yi nekk si biir studio bi.
Thank you.
Mooy Alaaji Modou Niang ak Maam Jimmy, suma boss boppam. Di nuyu Eye Africa entire staff and management.
Thank you.
Di nuyu tamit client yu match ñoo xamante ne ñoo dee follow Eye Africa seen programme yi yëpp, wherever they might be, here and abroad. Di nuyu askan bi, jiital ci His Excellency the President. Di ko nuyu, di ko ndokkal si Ndam bu ñu am mooy Gambia qualify second time in row for African Cup of Nations. Di nuyu government am yëpp si taxawaay bu ñu def pour gis sport bi dem kanam. Rawatina Minister of Youth and Sports, di ko nuyu, di ko xaasal nuyu bi, Honorable Bakary Badji ak entire staff and management of the ministry, and also GFF, ñoo xamante ne ñoo ŋànk team bi ak fans yi yëpp ak Gambia yëpp ñoo xamante ne ñoo nekk si biir dëkk bi ak si outside. Ñoo ci jàppa si kontaan bi yëpp. Gis nga sport bi mun naa dajale nit ñi.
Waaw, boolewaat ñëpp.
Boolewaat nit ñi, you know, despite of our differences.
Absolutely.
Waaye sports am na doole boobu noonu.
It easily unifies.
So gis nañ ko démba, ñëpp kontaan nañ, you know, irrespective of foo féetoo. So alhamdulillah, lii mbégte bu rëy la. Di leen nuyu, di leen wax ne incha Allah waxtaan bi mu ngi seen kanam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Thank you, thank you so much, Essa. Appreciate nañ sa ñëw ci programme bi beneen yoon ak ni nga ubbee jotaay bi comme ñëpp ci mbégte bi. Of course, foofu la ñoo tàmbalee ci waxtaan bi, mooy li am démba straight, and ku nekk wax sa reaction match bi, noo ko seetaanee and then all that. Xam naa ne at some point it was very nervy for all of us, especially match bi tàmbalee and then towards the end as well. It was so dramatic. But just to start rek, like ni nga ko waxee rek, Gambia démba ñu ngi doon play final match ci AFCON qualifiers yi for 2020 AFCON, of course, in Côte d'Ivoire, 2023, to be precise, in January la am, February next year, but 2023 la AFCON bi. But you know, ñëpp gis nañ match bi nu mu demee. Mu nekkoon match bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ko doon bàyyi xel ci réew mi. Match bi bu mu tàmbalee, ñu dooree baaxutoon ci Gambia, but eventually, after the break, coach bi def li mu war ak boys yi, ñu dellusiwaat ci match bi. Li ñu ci bëggoon mooy draw kese pour Gambia am qualification spot bi, parce que ñu ngi 9 point behind Mali, ñi nga xamante ne dañ qualify gannaaw bu ñu winee South Sudan 4-0, you know, ñoom ñu qualify. So Gambia ak Congo ñoo doon fight for the second spot bi. So eventually draw bi was enough pour ñu am 10 points and then qualify for our second Africa Cup of Nations appearance. Mu doon lu am solo, mu doon mbégte, donte ne match bi Gambia dañ demoon ba ñu score ñu two goals in the first half. Ñu bari ñi ma doon waxal di ma text di ma wax ne non, man lose naa hope, lii moom jeex na. May leen non, lii football la, it's not yet over until everything is over. So anything is possible, even a miracle is possible. So eventually loolu moo mujjee am, Gambia dellusiwaat ci game bi, thanks to Yankuba Minteh's goal and of course Bada Mose, ñoom ñëw change yëf yi and eventually Gambia qualify. Mu doon mbégte. Xanaa foog naa dinaa ñëw ci suñ gan bi rek, Essa, mu wax ñu fan la seetaane match bi ak reaction bi. Xam nga yooyu, xam naa ne démb ndax yaa ngi doon follow tamit State House, xam nga ndax président bi mu ngi doon seetaan game bi and all that, but xam naa ne mu ngi seetaan because gis naa after gars yëpp def seen ay reaction on social media, from the minister to the president, State House and everybody, Gambians all over the, you know, world, mun na wax ne waaye ñëpp ñu ngi doon celebrate win bi. Mu doon lu am solo, but match bi was so dramatic. But Essa, in as much as xam naa dangay ñëw ci win bi, but match bi fii lañ ko waroon a play. Ñu bari loolu leen doon wax na, ñu bari boo leen tan tiit tamit ñu dem Morocco, gis nga lu fa am ak Kuwait, but eventually mun match bi mun ko postpone, ñu play ko. Ñu bari jàpp ne tamit nguur gi xëj na am na nu mu doon demee sax, dañ leen doon blame parce que mënuñoo play Banjul. But sa reaction first ci win bi, Gambia for the second time in history under President Barrow, mun nañ koo wax ne ñu delluwaat Africa Cup of Nations, ñu def si tamit lu war yëpp ba booy mun a dem am results yu mel ni. Lan mooy sa reaction ci match bi ak fan nag foo ko seetaane, su fekkee ne seetaan nga ko?
The reaction was very positive. Reaction bi comme as any other Gambians, because ñun ñëpp fan sport lañ. Rawat na président bi réew mi, ñu xam nañ ne sports kay moom moo football, fans football la. Demba seetaan naa ko Brikama. You know, it was like, as you rightly mentioned, it was very dramatic in nature because, you know, first half of the game, soo ko seetaanee da nga gis ne, you know, it was very disappointing for me. Because when I just saw the boys, the way they handled the game, they handled the ball, they was not having in position. The ball was not in their position. They were like struggling behind the opponent. They were there to, you know, to foil their counters and stuff like that. But they are not doing any impact. So that, you know, because the whole of first half, you will see, even shot on target. You could not even realize it in the whole of first half.
You know, even to hold a ball for a second or two was a problem. So I was like thinking, where, you know, the quality players that we used to have, or the quality play that we used to have during the past AFCON. Because everybody knows that, you know, even in the entire Africa, even in the entire world, and subsequently when you are playing against the Gambia, then the perception has changed automatically. People do perceive Gambia as you just come and just trash us and go. But eventually it was very different. So any team that have an encounter with Gambia, we have that respect from them. But yesterday, during the first half, was like something that, you know, you hardly see. So, but, you know, when I went to Maghrib prayer, the worst part of it, I went to Maghrib, when I come, I said, one of my boy told me, oh, the things were very bad. Ah, a maŋ kati kuu de in Sose. He said, I said, "What happened?" He said, "You see, 1 goal to 0." I said, "Ah." But less than 10 minutes, I see the penalty also. So I was like waiting for the end of the game. I said, "Ah, let us wait because I know we already lost it." I lost hope. Yeah, really. Because I was not seeing, I know the game, football is like that. As you rightly made mention, it's not all over until everything is over. But you should have hope based on the performance of the team. When you see your team, you know, they are making effort to make sure that they want to, you know. But I haven't seen that one during the first half. But eventually, when, you know, I was like blaming, you know, blaming coach for the tactics that he used in the first half. But immediately, second half, he changed the tactics. You've seen the result. Immediately, the ball was centered in the second half. He brought in two midfielders. He now having an attacking minded. He brought in attacking players, and eventually he brought in another two players. They to reinforce midfield and also the attacking force. We've seen it. We control entire game. The whole of second half, it was on our side. So, you know, from there, you know, I was sitting with one man. He told me, you know, where I was, I worked the game. It's in the midst of it. As a politician, I always then isolate myself. You know, I have to be in crowd so that we all share everything together. We share ideas. There's a man who was sitting beside me. He told me, yes, am na ku doon toog suma wet. Mu ne ma match bi 2-0, 2-2 la de. Ma ne ko, yow xanaa yow sëriñ nga? Mu ne ma du ma sëriñ, waaye man lu ma yëg suma yaram, boys yi lu ñëwee ak second half bi, xam naa ne 2-2 la. Ma ne ko xanaa su ma gisee loolu, mu ñëw 1-1, 2-1. Mu ne ma wax ma la, mu ne ma beneen mi tam mu ngi ñëw. Ma ne ko na la téye sëriñ de, su loolu amee. Waaw, téye naa ko sëriñ. Bu amee lii, génne naa 100 dalasi, ma ne ko yow ñaanal ma, dama am problème yu bari, ñaanal ma. Yow sëriñ. Mu ne ma wax naa la. Ma ne si. So, you know, it was all a jubilant mood.
Absolutely. From a happy, you know, situation, affaire yi transformed to a, you know, more of a
Président bi call na, gis nga président bi call na team balaa ñu commencé play bi sax, call na di leen motiver, di leen jokkoo rek, call na leen. Te after the game also, you know, kontaan na, you know, wone mbégteem bi, you know, ministre si, rawatina minister of youth and sports. You know, Gambians si yëpp kontaan. Am nga lu nga waxoon fii, the match could have been played here, you know, on the home soil.
Yeah, foofu laa waroon nañ, foofu laa bëgg a ñëw.
Waaw.
Of course, it's a joy now. Kontaan nañ, Gambia qualified na. But match bi, it was so important and decisive for the Gambia.
Very
Te everybody knows ne coow li yëpp li ko waral balaa di game ak stadium bi, buñ ko tëjee, ñu war a koo renovate, ñu renovate ko ba ñu am hope noonu nañ koo play fii, mënuñ koo play. Well, if the worst could have happened démba, we would have been talking about something different right now, because dañ doon blame ministry bi, blame nguur bi for lack of commitment, because ñu am nañu ko gisee noonu. What lessons do you think the government or the ministry could learn from this? Da nga ñu moytu lu mel ni amaat, parce que, ok, renovation bi mu ngi start na di bu mu tàmbali yàgg, ñu bari jàpp ne collaboration bu ci waroon am, bu amoon, liggéey bi daf doon pare in time pour ñu mun a play fii match bu mel nii. Xam nga tey match bi bu ñu ko play woon Gambia fii démba, non, beneen lañ doon gis. Et puis su fekkee ne Congo bu ñu scoré sax, gëmoon naa ne ñoom si xam ne fu ñu ngi play Banjul, but démba Morocco, it was just a neutral ground, 50-50 for the team. You can see, you can count ñaata Gambians ñoom ñoo fa nekkoon di support. It couldn't make much difference.
Even fans yi Congo sax, ñooñu.
Exactly. So loolu wala lañ ci war a mun a jàngee, donte ne, you know, qualified nañ ba pare and everybody see, you know, we are all happy right now.
Waaw, boobu lesson bu rëy la, ñun yëpp, citizens yi ak nguur gi, you know, ku nekk dañ ci war a jànga something. Leen nag yi xam naa ko, nguur Gambia fu mu nekk nii dañ try bu baax, ñu ngi góorgóorlu si wàllu tàggat yaram.
Waaw.
Wàllu youth and sport, wàllu youth seen boppa.
Waaw, but infrastructure Waaw, waaye nekkul
ñu ngi ñu ngi góorgóorlu bu baax. Boobu waaw, moo wax ma teg la si through leen memory lane tuuti. Fii Gambie dañ fi daan feesal stadium bi fii, fees del, ñu door ñu.
Waaw.
Waaw, du fi jeex. Ñaata yoon lañ try woon, dañ daan feesal. Gambie dañ yàgg a toppa sports, yàgg nañ toppa sports, yàgg nañ feesal stadium bi, yàgg nañ def lu ne pari préparé def yëpp, ñu door ñu fii. Loolu amoon na, du benn du ñaar. Understand nga?
Waaw.
Waaye léegi tamit dañ mës a gis tamit Gambians yi dem nañ outside, even si AFCON bu passé bi, performance bi nekkul woon fii, te suñ fans boobu, fans yi foofu noonu ñoo gën a néew fans. Waaye perform nañ fa. So loolu du lay, waaye loolu tamit du lay si government bi tamit pour defend government bi ñaaka parel stadium bi. Loolu tamit du lii. It would have been better ñun tamit ñu enjoy ko fii.
Yeah, absolutely.
Ñu enjoy fii. It's very unfortunate.
Ñu bana jëñ
boo xamante ne ñun we have to watch it. Am na ñoo xam ne mënuñ ko seetaan, go GRTS wonuñ ko.
Match bi démb.
Wonuñ ko.
Non, wane nañ ko démb.
Ñu ko doon wane.
Waaw.
Ok. Waaw, man daal balaa game bi am na lu ma dégg ñu ne danañ ko comment, dañ do the commentary.
Waaw, it was shown.
They said that they have somebody who will do commentary on the radio. But that's why me, I don't even tune there, you know, to know exactly radio.
Waaw, waaye wane nañ.
Waxoon nañ ne there is a veteran journalist who will be doing commentary there.
Malick John, gis naa ko
So that's it. So loolu is a plus la for Gambia, for GRTS also. I will thank them on that. You know, lu mun a jàng si lii mooy collaboration am na ci lépp. Collaboration am na comme li nga doon wax. Waaye lii tamit ñaakaa def lu ñu war a def. Teel a def lu ñu war a def. Bokk na ci because CAF bu ñu won, bu ñu joxee yellow card Gambian si pour ñu try renovate stadium bi du tey de.
Waaw, du
Bo since 2013. Fekkee defoon nañ ko around 2013, kon time bi kon leneen la ñu wax.
Waaw, loolu loolu yëpp mun nañ koo nangu, waaye bii tamit liggéey bu mu tàmbalee ba ci lu
lu ñu wax si affaire rénovation So léegi liggéey bu mu tàmbalee te leneen tamit lu ñu liggéey comme léegi contract bi, anybody, you have a life cycle of a contract, da nga ko mën a xayma. Contract bi dafaa jeex 6 months, loolu mooy plan bi. Mu ñëw ba 9 months, mu ñëw ba 10 months. Loolu tamit daf de xëj na si. Even yéen sax seen building bi, soo leen laajee ne kañ ngeen commencé pour mu jeex ak léegi ni.
Waaye lii ak government, lii ak government nag.
It's not government. Loolu what I'm saying, that's the difference. But comme contract bi contract la. So leneen tamit CAF naa leen joxoñ baaraam.
No.
Because there's somebody, I had a journalist, a BBC journalist yesterday or day before yesterday. The time that he moom daan interview suñ coach bi, waxoon na ne sax match bi sax dañ ko war a cancel. Ko war nañ ko cancel because ñoom seen game bi sax dañ ko cancel. Morocco.
Because of the earthquake.
Earthquake. Ñeneen li tamit suñ stadium bi ñaaka parel boobu sax gars yi war nañ koo bàyyi ba next month, even end of October. Wax na ko because we are not, you know, in a situation of rushing for anything. Mun nañ bàyyi joxe extension of 2 months pour Gambia bi parel stadium bi ñu play. Loolu yëpp xëj na ci. Waaye ñu gaaw gaawlu affaire bi, ñu def affaire bi nii. Sant Yàlla.
CAF ñu ne ñoom dañu am seen criteria.
Waaye criteria, seen criteria bii ak timeline bi ñu gis nañ ne if somebody have gàllankoor boo xamante ne you see the commitment.
Xam nga ñun we have But we don't have the powers pour change loolu.
They are doing.
Ñoom luñ bugg a moom mooy am. Ñun ñoo am obligation pour respect ñoom because ñoom ñooy decide. Because decide ne duñ fi play te play wuñ fi.
Waaw, man I'm not saying it's incumbent for us, for them to do that. Waaye there's flexibility.
But they are not,
There's flexibility in everything. Anything loo def rek da ngaa war a understand tamit si problème boo xamante ne is on unforeseen circumstances boo xamante dafaa ñëw, you know, dañ yàgg ak CAF, ñun tamit yàgg nañ di dugal di génn, di dugal di génn. So ñun suñu amee gàllankoor bu nu mel nii, at least give us 2 months extension. Loolu lii wut de.
Ok, all right, maybe nañu wax ci préparation bi. Am na ñuy wax ne léegi war loolu da war a tàmbal te nguur gi dem ci am rôle bu mag, surtout Ministry of Youth and Sport luñ ci war a play. But first ma déglu maam ak Modou Niang seen réaction rek ci match bi ak naka lañ ko seetaanee comme ñëpp. Maam, quickly, ñoo fi nekkoon samedi di ci waxtaan ak sang mu wax ci li am solo ba approach bi waxoon nañ ko, but xam naa ne, you know, match bi ñu bëri tiitoon nañ ci and all that, but eventually ñaan yi nangu na. Xam naa ne ñaan yi moom bokk na luñ ci génnee démb parce que log la dëgga dëgga.
ci match bi nu mu demee. First, lan mooy sa reaction ci qualification bi and of course match bi noo ko seetaanee comme every Gambian démba?
Waaw, nekkoon na lu am solo. Man su ma waxee nag ñang di wax ware ko de wax, man wax dëgg football daanaka bokkul ci luy waste suma time much of the time, because dañ génnoon ñu jógee fa, man ma dem toog ci café gi, online laa ko doon seetaanee. Bu ma koy bàyyi zeros la. Ma ñëw si ñoom ñang, ma ne ko: "Ah, naka match bi?" Mu ne ma 2-0. Ma ne ko: "Looy wax nii?" Ma ne ko 2-0. Waaw, ñu toog benn place ba mu yàgg, munuñ koo mun a continuer di resist loolu. Moom mu jóg dem di ko seetaan, ma ñëw ma fekk ko fa. Xam nga, ma ne xam nga man moom di blame that I have always and usually mooy coach bi. Man dama am problème ak Tom moo sax, because Tom, li ma gëm rek, waxoon nañ ko fii on Friday, ñin point lañ soxla woon. Doo soxla point di dem ci game bu nga xam ne da ngaa uti point, nga dem mel ni yow sa xel dafa dal ci ne yow xam nga, come on, mënuma understand lim play first match, first half bi, because kuy dem di uti point doo dem, xam nga, ubbi sa rideau yëpp bay sàggan bañ la dugal ñaari góol. Loolu rek, it was not defensive, because match bi first half, comme ni ko Essa waxee, booy dañ ñëw, understand, tactically, technically, wane wuñ benn effort ne ñii dañ need a point, and that was not the expectation. Expectation bi mooy comme ni ko sang waxee woon fii, ak lu munta xew, coach bi dafa waroon a dem booy xool ñii lu ñuy indi, da nga koy boole ak sóoraale sa gannaaw bi, tëj ko ba yow dara du am ci first half bi. Waaye nga dem ubbi sa mbaal yi, ñu score la first half ñaari goal, understand nga, léegi nit ñi yëpp lose hope.
Waaw, te taat bi tamit ga tuuti mu Tuuti mu dem.
Exactly. Tuuti one on one boobu noonu. Xam nga loolu daanaka boobu
moom ñu bari ñu bu boobu amoon moom konoon kay
musiba day gën a am. Man ci biir loolu maa ngi communiquer ak Aji Dramé, understand, ma ne ko: "Bro, léegi gars yi dóor nañ ñu 2-0. Bu fekkee game bi dafa jeexee ni, lan mooy hope bi?" Moom tam comme ni Essa waxee ni, mu ne ma ne am naa hope ne Gambia dinañ qualified ak lu munta xew, booy dinañ change drama bi. Ma ne ko: "Ah bro?" Mu ne ma waaw. Ma ne ko: "Ah, baax na." Ma ne ko: "Waaye man daal dama lose hope, because man dama gëm Tom kii xamul dara, understand, because nu muy play nii gisuma ne ku pare pour ñun ñu qualified la." Because of one mooy yow am nga booy yu nga xam ne Bada Moses barki démb la sign Saudi, keroog bi mu demee xoolal li mu fa def. Kooku, come on, doo ñëw di war a play game bu nga xam ne yow point nga soxla nga koo teg ci beñ bi.
Waaw, est-ce que nekkul tamit tactical approach? Parce que dafa ñëw Ñi mu indi second half dafa ñëw lim soxla mu jox leen ko, waaye dañ ñëw ñu change game bi entirely.
technical approach bi ak lu mu taxew.
Parce que tamit coach léegoo-léeg da ngaa ñëw am na yenn ay da nga leen di teg ci bench bi, second half nga indi.
Football, yéen xam nga yéen dina ma ko gën a xam téeméeri junne yoon. Man li ma xam rek dem si làmba ji, ku dóor nga daan, understand nga. Waaye li ma gëm rek mooy ne ñang wax na ko fi te ñun ñëpp xam nañ ko. Soxlawuñ nii lañ play, na lañ play, point lañ soxla ak win. Te game bi démba li booy play second half, bu ko defoon first half dañoo win game bi. Xoolal scénario bi. Last 45 minutes yëpp doo gis ñi nga xam ne ñooy Congo ñi téye bool. Amuñ sax benn chance bi ñu am noonu sax, daanaka kooku loolu dafa dem out ball. Léegi yow nga am footballer yu mel noonu, am team bu mel noonu, doon daje coach bu nga xam ne yow kooku yaa ko replace ci réew mi nga nekk tey.
Waaye léegi Naka nga mën a joxoñee coach bi nga xamante ne in history moom moo la qualified for the first time, ñëw second time?
Yooyu Tombé la.
Defar non du tombe, moo waral ay gaf maam.
Waaw, bañu ma loolu.
Waaw, léegi kooku
Non, mun nga am wërsëg fekk mënuloo, xamuloo, loolu du fi jeex.
Léegi nag ñun am nañ fi coach ñi nga xam ne ñoo gën a qualify sang def so tam. Def nañ lu nekk, mënuñoo dem. Moom mu ñëw ñu jig ñu. Est-ce que du du lok boobu noonu lañ soxla?
Loolu moo tax ma ne la Tombé.
Yaa ngi wax ne ok, mun ngaa play whatever, waaye su fekkee ne tamit
Amadou, gis nga jamono bii, jamono bii nga xam ne réew mi, understand, Yàlla tudd nañ dem African Cup of Nations. Yow sax bu ñu la defoon head coach démba, tey dinañ dem fuñ Non, waaye li feeñ démba laa la wax, amul dara lu nga xam ne démba
Football du fluke de. bi nga gis ni démba ni fii lañ nekkoon. Tuuti mu door ñu xawma nawee, waaye ñëw na fii def na lu nekk, mënuñoo qualify.
Waaw, is what I'm saying.
Loolu la nag.
Waaw, loolu laa la wax. Waaye léegi nag moo tax ma ne la, gis nga Afrique fi ñu toll ci football, dafa jot nit ñi moomal seen bopp seen football, ñu contrôle ko seen bopp in all means and aspects, understand? Ñu jël suñ local coach yi, ñu teel ñu suñ team bi.
Local coach mu assistant bi, local coach ñu.
Non, waxuma assistant de. Nañ jël head coach bi mu nekk ay Gambian. Understand? Ku nga xam ne xoolal si biir réew mi fii, bu league first division jotee mu dem seetaan, second division bu jotee mu dem seetaan, third division jotee mu dem seetaan, mu dem ba Basse di seetaan li fa nekk, indil ñi ndaw yu nga xam ne tey ci biir game bi daf ñu leer ne booy yi niñ gisee ñii ñu nekk ay professionnel, ëllëg dañu war a yokk ci gis ay professionnel yu nga xam si biir réew mi leen jógee. Te loolu li ñu ko mën a may, ñu am local base coach, coach bu nga xam ne Gambian la, pour mu mun a change dara naka. Kii sign nañ ko 2026, waaye man bu nekkoon man la tey, Suma decision nañ ko daaxa, because li xew mooy, Amadou,
Mu qualify ñu pare ñu daaxa ko. Yow foo mun a gisee Football, you don't change a winning team.
loolu? Déedéet, Amadou, gis What, which
You know, right now he's a winning coach, you allow him to Continue.
yesterday.
So, waaw, loolu but eventually results yi moo gën a important te may nañu ko.
game bu bon We agree.
Maam.
Waaye loolu laa la
All right, léegi non, bul worry.
Coming back to everything, yow tey
Man dama bëgg a ñu move on, duñ taxaw ci time bi. Ma bëgg a ñu wax ci match bi, stadium bi.
Sport journalist yi, lii mooy seen problème.
Non, non.
Maa ngi gis sport journalist yëpp ñu ngi congratulate Toms, Toms.
Non, dañ moom moo ñu qualifié doo, maam, bàyyi ko.
Boy, waaye dañu waxante dëgg bi.
Non, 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 maam, ñun yàgg nañ fi, am nañ fi coach bu nekk, am nañ a local coach, am nañ foreign coach since 19 lan ba léegi. In the on is Tom time am lañ qualified. Léegi defaat na ko for the second time in a row. Ok, mun nga koo blame technically, ah, ko ma ko def. Waaw, yow loolu.
Waaw, yow léegi dama la laaj, yow tey.
Non, man man
as a sport journalist, as a sport journalist, is Tom best?
What do you
Is he a best coach?
As far as he's qualified in us.
Non, non, man laajuma la ndax kii best coach la.
Déedéet, best coach la, déedéet. Fan nga, kan mooy best coach foo ñun Gambia? Best coach mooy kan?
Kan? Man Ablaye Bojang moo ma gënal Tom.
Kan?
Bojang.
Ablaye.
Waaw.
Waaw, of course, because of that Gambianness. Ablaye moom
Déedéet, not about Gambian. Li ma gis muy play tactically bay dem ay final, understand, ba dem ba di ñu yóbbu final under 20, understand, man dama gëm ne moom moo ma gënal tey kii Tom. Understand, yow xam nga ne suñ dem play Morocco, suñ dem play Morocco, Tom daf ci play role.
Waaw, moom moo wax loolu.
Ah, moom mu ne tactically, ana tactically yu feeñ démba? Lu tax ñin ñi yaakaaroon ne match bi bu demee Morocco, ñin dañ gëmoon ne match bi winning game la waroon a nekk, not draw. Understand, because kii bi mu ne tactically moom dafa bëgg a game bi ñu yóbbu ko Morocco. Boy, government dañ spend more than 11 million dollars.
Waaw.
Understand, ñu lu bëri ci réew mi tey ñu ngi soxla xaalis, amuñ fuñ ko def. Waaye ñu def ko suñ national team bi, suñ ko si defee rek, ñi si kanam dañ war a wane luy tax Gambians yëpp ñi xam ne lii def ko jar. Tey gis nga démba bu Gambia ñàkkoon a qualify tey jii, xam nga ñu ngi toog di ko fi waxtaane, ko doon dina am ñu call di wax lu nekk.
Waaw, loolu moom because of Gambia la.
Because hope bi mooy ñaata millions of dollars lañ dugal si stadium bi.
Boy, maam, Essa mu ngi la ko wax léegi.
pour ñu amaat. Waaw.
Time boobu dañ doon spend ay millions ñëw si stadium fi ñu door ñu fii.
Waaw, loolu nangu nan ko.
Waaw, loolu la. Léegi nga dem play away.
Waaye reality of investment.
Loolu xam nga
déglu ma, reality of investment bi. Xoolal liñ dugal si stadium bi. Xoolal liñ dugal ci pour ñu war a dem play out, naka out game bi. Tey buñ ko play woon si biir réew mi fii, income la.
Foofu laa nekk di wax. Waaw, point boobu léegi ko si blame du su nguur, parce que ñu bari ñu nga jàpp ak lu mun ta xew tamit ministry bi. Mun nga leen di blame ci côté boobu.
Non, of course, because ministry bi am na foofu sax foo si doon waxee ak Essa, ministry bi ak GFF dañu war a am collaboration.
Waaw, collaboration boobu.
Collaboration boobu nag, ñëpp xam nañ ne lii ci communication yu ñu dégg amut fa.
Amut fa.
Understand? Léegi loolu di nga ci blame government, Di nga ci blame GFF, because GFF tam as body responsible for football.
GFF. Second vice president nekk general manager stadium.
Waaw, nekk NPP sax nekk NPP tamit.
boobu, Loolu laa wax léegi, liggéey di am foofu, ñu ne ñoom
Understand nga? Ba pare liggéey di am si stadium bi, ñooñu mënuñoo xàcceendoo dóorandoor. Di nga ci blame government, di nga ci blame body bi nga xam ñoo responsible pour football.
So lañ ci war a mën a
Waaye body bi responsible pour football tam dañ jël benn frame teg ko suñ kanam, muy seetu bu nga xam ne ñoom, boy, tam bu mu ñuy fontoo.
Boy, mun loo wax tam Tom, maam Tom fontowut kenn, bàyyi ñu. Mon Ñang, ma ñëw ci yow, yow tamit sa réaction. Xam naa ne yow da nga mel ni dafa agree ak maam nag ci yu bari ci Tom, waaye Tom moom dëgg dëgg dañ ko war a lifin nag.
Dafa la wax dañu agree.
Daf ñu qualify Ah.
wala lifin nga gis rek. Lu tax nga ne dañu agree?
Ah, maa ngi gis lu moo wax nga ne ma bàyyi ko kay.
Ah, bàyyi ko mu àggali waxam rek, because loolu la feel like. Bàyyi ko mu wax ko rek.
Ok, quickly rek, time baa ngee dem. Ci match bi nga ko dundee comme ñëpp, ak lan nga cee wax, surtout ci ñu Gambie. Xam naa ne ñu bari kontaan na, waaye bu am na nu mu doon demee moom.
Tegal sa mobile.
Waaw.
Ok, man once again rek santaat Yàlla.
Waaw.
Moom moo ñu dimbale bañ win démb. Yàlla ak ñaani Gambien si, so loolu la. Ak xale yi fas jom dem ba jeex.
Waaw, dem ba jeex bi feeñ.
Waaw, yes, dafa feeñ démb.
Te Tom mu ngi ko doon wax.
Waaw, dañ dem ba xam ne ñun lii buñ si nekkee nii, parce que nag win bi baax na si Gambie de, but xale yi itam ñoo si ëpp bénéfice de.
Waaw.
Parce que ñoom ñoo see amee ay club dem am yóbbu ko si seen kër yi. So it's very good Gambia pour mu qualify toon. Loolu dafa am yokkute bu moo def si sport bi. Gis nga buñ demutoon, billaay, ifin liggéey stadium bi sax daanaka dootu ko jaraati sax, wala nu la neex nga koy defee pour mu complete. So sant Yàlla si loolu, si win bi, waaye gëm naa ne xale yi fas neen jom ba pare dem neen ba jeex pour gis kolo bi démba win. Loolu am na parce que comme ni ko Damfa waxee, forsa bi ku xoolaat boo xamut football sax di nga xam ne lii dara nekku fa. Lu ñoo def nii, coach bu correct waru koo sampa. Den coach bi dinañ ko jaajëfal, yee, parce que ak nu munta demee. Ku jaajëfal nguur gi, jaajëfal ko, because dañ laa wax ne Dem fa wax na ko fi ñaata yoon ñi ngay dem, mënuñoo am. Léegi su neexee ñu ne si nguuri Adama Barrow leen demee first, si leen qualify second. Waaye tam si bu la neexee nga ne ñaata ministre of youth and sport ñoo fi jaar.
Waaw, loolu la.
Waaw, loolu tam si loxo Bakary la jaaree.
Loolu moom dëgg la.
Yes, ba pare di dem, man ànd naa ak ñoom passoir ñu dem Dakar, ñu xool benn match is 400 million CFA. Dafa jël newspaper bi time boobu mu indi ko, because mu ne loolu mënuñ ko am fii.
Non, mënuñ ko am.
Benn match. Waaw, xoolal tey benn match almost 11 million. Kon nga xam ne tam am na lu soppeeku lu nguur gi di def. Football foog nga génnee teg door a am, mënul ñàkk. Waaye ab si kaw loolu tam GFF ñoom itam foog ñu mel ni xale yi dimbale réew mi, xaw a teg yeneen fële, parce que man gis nga ay affaire yi ñàkk a déggoo si stade bi, dinaa si blame ministre bi, dinaa leen si blame ñoom tam, because nit tam nag si kilifa foog nga respect ko. Ñoom ak nu mun demee tey buñ soxla xaalis kan leen ko laaj? Du nguur gi. Waaw, léegi naa ngaa bugg a desale nguur googu gannaaw, mënul sotti. Foog ñu am ko la su fekkee liggéey bi dafa commencé yëgoo ñoom neen alaat warta commencé tey, ñoom ñëpp si war a bokk ñu yëgoo ko, ñi àndal liggéey réew mi dem. Gis nga loolu mooy yóbbu réew, neen ànd di liggéey di dem di liggéey, loolu mooy yóbbu réew. Te itam gis nga ay affaire sport yi dañoo wane ay politique, foog politique mu dugg si. Bu élection amati na si nguur gi sabo ju bam. Man ku ma óolu bu ma jiitalee place bu ma bugga, loo bugga mun naa gën a yomb foofu. But we bugguñ fi GFF bu nga xam ne ni nekkut ak nguur benn line, dafa ñu indil problème, baaxut, dafa tardé liggéey bëree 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 bëri. Te loolu nguur gi daf si xalaat naago tuuti si liggéey si loolu. In this election bu paas nii daf si naago, donte la ñu ngi naan kaaf doo du di la nguur, du lu tax duñ di la nguur, nguur ay joxe xaalis football mu dem. Nguur googu daf si am pour def si bu baax. Soo nag gars yi fexe ñu nekk benn mita baan, ñu nekk benn, bañ a indi ay leneen leneen fële. Waaye ku ne xam na ne ku dem ba si biir xam nga ne GFF ak ministre yi there's a different de, ñun xam nañ lu xew. Ku ko wax, ku ko waxut, GFF and Gambia government there's a different de, ñun xam nañ ñu fa nekk, loolu xam ne nañ ko waxante te dee. Duñ ko wax sax te dee, dañ ko wax toog fii di xañ comme ñoom. Soo yooyu leen bëgg ñu génnee ko seppi ko ba mu set wecc.
Waaw, parce que
ñu defaraat ko di gis dëkk bi. Lépp lu ñu war a ànd def ko. Ba ma woowoon ma ne la waa lii dama si war a bokk, neen ànd ñu def lii, ñun ñëpp ñu ànd ko. Soo dafa am solo bu baax. Coach bi itam bul gis qualify ne rek nga bu ko jox 100%, non. Foog ñu teg ko di wax ak moom ne ko ne lii bu ko forsa bi bu continué woon nii, bu wàccee fii rek dañ koy dóor. Yow xam nga loolu démb, yow xam nga ñaata buddi moo xew fii si tali bi. Second half demal si bunti vidéo yi.
Am na
Bunti vidéo yëpp ay buddeeg daaj moo fa nekkoon.
Am na ki ma wax ne mu ne Even some sport journalists in reality dañ jàpp ne tamit Congo ñoo xala na sax rek somehow, waaye koron kay ñun tamit parewoon na ak ñun.
di saaga yi because dafa métti. Waaye dara rek, waaye suñ booy
waaye nag dafa Yàlla moo tuddoon ne Gambia dana dem. Ak tamit Ak tamit Ak waaw, ak booy ñafe.
ak góorgóorlu. ak góorgóorlu de. Booy dañ ñafe dem fa.
Ak coach bi tamit def
booy dañ ñëw second half ne lii ñoo ko moom.
Déedéet, maam.
Second li Second li Second li mooy ne
changes yi coach bi moo ko def. te football changes def si am solo. mun ngaa toog nga riit first half bi nga gis ne lii doxul, xam nga mënoon naa indi yeneen player.
Non, waaye wuy ma rek, second li mooy ne am nga changes boo gis rek.
Waaw.
Xam nga changes ci ñi doon si sako dafa sewoon pour dem win.
Waaw.
Indi woon correct 11 bu start nga win, loolu moo gën. Te ñaareel bi, suñ football Morocco bi daf ñu jural lu métti. Tey su fekkoon ne dañ ñàkk, dafa doon métti trop, wax ji dina doon bari.
Dafa doon bari.
Yow naka la government ak ministre yëpp agree pour play fu nga xam ne nii bu la neexee nga war sa cycle dem seetaani ko. Lii moo laa ma ne la dañ war a nekk the same line, GFF and the Gambia government and the ministry. Please, nañ nekk benn ñuy waxtaan. Waaye ko ñëw luñ waxtaan ba agree pour war a play lii Sénégal, nga xam ne bu neexee dem fa mu taal motoom dem. Yow tey lii suñ ko play woon Thiès, first half la ñoo win gars yi. Suñ la yooxoo bur Yàlla la ñoo ñaan Congolais yi fu ñu déggee loolu. Woy loolu noonu stade bi yëngu, booy suñ booy dañoo score. Waaye ñu jël match bi yóbbu ko Morocco naan coach bi moo ne foofu la decide. Coach bi ñun Gambien bi moo koy fay, liñ bëgg la ñu war a defal, not mooy decide fu ñoo dem.
Waaye moom moo am.
Te loolu GFF daf si play a rôle pour loolu mu Ma ne ko waruñ ko so nañ support li décision bu nguur gi jël ak ministre yi.
Waaw, ñoom dañ ko support parce que Football tamit dafa am.
Amadou, non, booy fi ba paak buñ play nii ak bu gars yi play bu Thiès bi, gisuma different bi.
Waaye mënu ma mun nga yow mun.
Non, waaye nga seet sa advantage boo ko play Sénégal, booy maam yow sax ñun mun nañ dem.
Mun na loolu dafa
loolu yëpp dafa war a na fekk si collaboration bi pour fekk ñu ñëpp ñu bokk.
Amadou, ak tactical yi.
Amadou ba win neen mu ne, win neen mu ne, but lii su amutoon tey di nga gis ñu ko dajje woon.
Wiinuñ de, dañ qualified.
Sénégal Do am nañ ñun qualify ne mu ne.
Waaw.
Bon nag neen waxante dëgg lu xew. Match bi wartuloon nekk Morocco.
Fan la war a nekk?
Sénégal fii la waroon a nekk parce que président bi ak ministre yëpp lijjanti nañ ko ba pare. Bakary toog na fi, lijjanti nañ ko ba pare. So why Morocco? Sénégal ko noon ñaata bus yi jiiti si naka la bus yooyu noonu la ñoo jël yóbbul ñu ko, moo gën a easy. Xoolal 9 million bi li ma wax, 9.7 lu ma si gis, ticket, transport allowance ak boo fanaanee lu ñu la fay noonu, lu dam fay bëgg noonu. Yooyu leen day lekk xaalis nguur gi yëpp, pas din xamu nu mu tudd. Per diem, waaw. So yooyu la man boo xalaa mën a lii ñii dañoo foyantu.
9.7 million.
Te 11 million la nguur génne, léegi nga war a fay boy seen bonus yaag yooyu yëpp.
Loolu buñ ko defoon Sénégal fii, dem Thiès, ñun ñu jël suñu boos yi dugg si support, yëngal, gars yi dof si suuf. Ñu doon daan jëli bu yomb. Xoolal démb tuuti ñuy dee. Balaa ñoo win win dee leen def. Ñun bu match bi suñ ko ñàkkoon, beneen affaire la doon nekk. Booy, ñun ñu ngi teen nii télé bi su ko la nekkoon, maam ñëw na ba suma man gisuma ko sax. So loolu dafa métti, booy. Dafa métti te gars yi ñoo ñu ko yóbbu. Because di play without fans. Xam nga ne dam fa booy ñu laa yokku ole, ole booy. Loolu su amoon fii, booy gësam si kaw, xam nga ne affaire yi dafa yomba.
Anyway.
So nañ ñu bàyyil xel loolu. Ba pare di déggoo, ñoom nen ñuy déggoo. Loolu la Yàlla dogal. Ñoom la, naka la stakeholders yi fal, ba nguur gi mooy génnee xaalis. Those people dañ war a ànd liggéey. Ñu gis réew mi bañ teg leneen fële. Bu lelo loolu bu jotee, ku ne dem fi nga bugg a dem. Waaw.
A second step ahead muy war a dem Ivory Coast 2024.
Ak qualify World Cup bi sax.
Waaw, loolu la.
Boobu November la.
Waaw, qualification World Cup bi. Ñaar yooyu yëpp nekk suñ kanam tey, dañ séntu collaboration ak collective responsibility bu nga xam ne préparation buy tax always dañoo gis head to head ministre bi, GFF, government bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk stakeholders yi, ñu def seen collective responsibility. Ok, because dëgg la, ñun ñëpp ñun as ñi nga xam ne ñu ngi si sports, exemple ñun ñi nga xam ne ñu ngi si wrestling, dañ dee criticize, waaye xam nañ ne government ñu ngi def effort, waaye effort yooyu yëpp dañ soxla infrastructure yu nga xam dafa visible to an extent bu nga xam ne tey niñ gisee exemple barki démb président Barrow naka receive Senegalese delegation yu nekk ci wrestling, mu am ak noonu relationship ak Gambian ñi nga xam ne ñoo nekk in wrestling, am ko ak GFF, am ko ak all stakeholders yi nga xam ne dañoo gis close relationship with the government ak those people. Waaye politically tamit sometimes tamit li ñang wax dafay nekk lu nga xam ne neexul si xol. Dooy génnee di defal nit di ko def ci lu nga xam ne borom bu toogee criticize la, saaga la, xas la, te yow yaa ngi xam ne li tax nga koy def réew mi moo tax nga koy def. Ñun ñëpp ñoo war a am benn jubluwaay. Exemple sports bu ñëwee dañ dee teg difference yi. Waaye election ak politique, politique dafa continuer, politicien ñoo koy dunda. Ñun ñi nekk ci administration sports yëpp, election lañ séq. Bu election jotee man am naa right pour votal ku ma neex. Waaye bu loolu passé dañ xool réew mi.
Thank you very much. Jërëjëf maam, mu ngi noonu. Su ko defee mënutoon ñàkk ñu waxtaan ci mooy ndam bu Gambie am démb. Su ko defee, a lot of things la ñu war a jàngat ci process bi from the qualifiers. Now qualify nañ, ñu bari ñu ngi wax ne preparation bi dafa war a intense, daf ñu war a, you know, change lu bari pour ñu mun a support team bi bu ñu demee Côte d'Ivoire, incha Allah ñu mun cee def, because already dem set a record in Cameroon, getting to the quarter final. So the Gambian si expectation bi dina high somehow for the second time, and of course ñu bari tamit dañoo bàyyi Gambia xel right now ci football bi. But yeah, the World Cup qualifiers also is on the way. So yooyu yëpp mu doon lu am solo. Gis ngeen mu ngi noonu goal bi mu nekkoon lu am solo. Bada Moso bi la ñu yóbbee AFCON bi. Soo ko defee mu ngi noonu. So mu thank you Ndeye. Waaw, mu ngi noonu, ñi nga xamante ne gisuñu goal bi, thank you. Waaw, mu ngi noonu. So with that, foofu la ñoo jaar. Waaw, bii moom moo yóbbuloo Gambien di dem. Exactly.
De moom laa gis ci mag ñi ko try. Assane tam xaw ma daal lan la, waaye foosaar bi deful dara.
Non, gars yi try nañ.
Waaw, try nañ, moo team la.
Gars yi dem nañ ba jee.
Jërëjëf, exactly. Thank you very much. Su ko defee nañ move on quickly balaa ñoo dugg ci Essa, ñu laal Morocco tuuti ñu desandi foofu parce que lu fa am yàggul ci, I think Thursday night or Friday, sorry, earthquake réew mi yëngu, tax lu ñu bari ñàkk seen bakkan. Su ko defee loolu la ñoo ñëw laal tuuti rek, joxe tamit ku nekk sa réaction ci loolu. Dañ ñëw delluwaat nag ci Essa, dugg ak moom ci waxtaan bi bu baax a baax. Now, away from football related matters, we will move on and of course talk about the natural disaster that hit the North African country of Morocco, because Moroccan rescue workers, backed by foreign teams, continue on Monday in a race against time to find survivors and provide assistance to hundreds of homeless people whose homes were razed by ground more than 48 hours after the earthquake that killed more than 2,100 people. Now, Morocco, of course, announced on Sunday every evening that it had responded feverishly to the stage of offers from four countries To send search and rescue teams. Spain, Britain, Qatar, and the United Arab Emirates are the four countries that are apparently sending teams in Morocco to help them on the ongoing rescue operations in the country following the earthquake that have resulted in the death of over 2,000 people. Of course, also over 2,000 people or so are also reportedly injured in that earthquake. So it has been quite a very, very, you know, unfortunate situation apparently in Morocco. And I know you will show you the images in a moment, so you can see how the situation, what happened rather on Friday night in Morocco, which resulted to the death of over 2,000 people. And the death toll is expected to rise as the situation is still in a very dire, it's still dire, I can say. So just quickly, Maam, si reaction ci lu xew Morocco fa ajjuma ci guddi, samedi, nit ñi eewu ci anam bi nga xamante ne foog naa social media bi tamit ñëpp ñu ngi ko doon wane. Gis nga foofu tamit réew mi dafa yëngu, kër yu bari daanu ci kaw nit ñi, nit ñaa ngi continuer di ñàkk seen bakkan. Ba taxoon na sax match Gambie bi ñu bari jàpp nañ dañ ko war a postpone because Marrakech tamit partly am na benn area bi nga xamante ne laal na ko. Jàngat bi ci li fa am, comme niñ dikkee woon Turkey, daanaka tolluwut noonu, waaye anam bi the same thing la, earthquake la. So mu nekk lu doy waar.
Mu nekk lu nga xam ne daanaka sabab la te mbas la. Mbas dëgg mooy yu mel nii, ndax lu nga xam ne suñu borom moo ko def, jógewul ci benn doomu aadama. Liñ ci mën a wax rek mooy ñaanal ñi ci ñàkk seen bakken. Yàlla yërëm leen, xare leen aljanna. Ñaan tamit suñu borom mu musal ñi ci yu mel nii, mu muccal tamit réew yëpp ci àdduna bi ba yu mel nii mu gëj am ci yenn bërëb yi nga xam ne dañ koy gis. Waaye comme niñ ko waxee woon na ci bi xew Turkey, foog àdduna bi tamit ñu bàyyi xel ne Moo waaw, moo ma ne comme niñ ko waxee woon ci li xewoon Turkey.
Morocco.
Foofu laay delluwaat, ma ne foog àdduna bi ñu bàyyi xel ci ne suñu borom moo ñu bind te suuf si ak asamaan si yëpp moom moo ko nekk di contrôle. Waaye doomu aadama yi dañuy dem ba topp yenn yi seen am-am ci àdduna bay fàttee sax li nga xam ne mooy suñu borom.
Yàlla
ne moom am na. Mooy contrôle suuf. Am na yenn taax yu nga xam, Amadou, nu muy guddee nga koy gis, yow sax daf lay leer ne lii nga xalaat ne suuf si bu yëngatoo lu ndaw li ci mën a ñàkk seen bakkan dafa bari. Gis nañ ko ba mu xewee ci fi nga xam ne mooy Amérique ci jamono Osama bin Laden. Understand, bi loolu amee, building boobu ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan? Yooyu yëpp tey dafa jar a sóoraale ci nit ñi nu ñuy dëkkee ci àdduna ba yenn yi ñu ciy bàyyi xel, because am na yenn building yu nga xam ne tey nga gis place bu nga xam ne lu em ni Gambia mun nañoo dëkk ci benn bërëb. Loolu bés bu jéyee amee rek yu mel nii du ñàkk pour muy am. Yooyu tamit na ci àdduna bi di bàyyi xel ba yenn saa yi ñuy sóoraale always ne suñu borom am na te moom mooy borom kun fa yekkun. Buñ génnewut loolu ci suñuy xalaat, jéye yu mel nii du jógee ci àdduna bi. Because sometimes yow da ngay xool yenn story tower building yi ni ñuy mel ci àdduna bi, boo ko xoolee sax yow lii bu dee xel mu ngi ci yow, sa xel dafay tey ne lii bés bu dara amee lii, how many seconds, less than 1 minute, mu mun a fagaagal lu mel nii, mun a yàq lu mel nii. Ñaata at la réew mi taxawoon Morocco, naka Morocco seen bopp pour war a sampal yi. Léegi xam nga yu mel noonu tamit sometimes it's very unfortunate, waaye nag ñi continuer rek di ñaan suñu borom mu musal ñi ci, muccal ñi ci, mu gëj ci àdduna bi, gëj ci réew yi nga xam ne jot na faa am. Ndax yii moom yàlla na bu mu continuer.
Amiin yaa rabbi, because dafa métti. Essa, just a reaction on this, an earthquake in Morocco. Very unfortunate situation. Apparently over 2,000 people reported dead. More injuries also are reported as well. Ñu bari tamit ñàkk seen ay kër. Mu nekk lu métti comme maam ni mu ko waxee, lu tiis tamit, mu doon daan lu doy waar. Lan mooy sa réaction?
Very unfortunate. Gis nga earthquake bi, natural disaster la comme ni nga ko waxee. Mbas la loo xamante ne la, dafa doy waar. Waaye lii yëpp Yàlla mooy wone boppam. Gis nga, dafa baax tamit ñun xam, nit ñi xam kan mooy in control, kan mooy Yàlla, xam ko. Nit ñi ñu ngi fexe rek, ñu ngi fexe. Loolu tamit suñu warga la, parce que Yàlla mu bindee nit ñi, loolu la leen wax, mu ne fexe leen pour ngeen aar seen boppa. You cannot just leave yourself vulnerable because nga ne, ah, Yàlla su paree any day dina ma yóbbu noonu. Da ngaa defaru, da ngaa aar sa boppa, da ngaa def lu ne ba sa doole bi fu mu àgg rek, fu mu toll rek, nga bàyyi ko foofu noonu. Lu des nga bàyyi ko si loxo Yàlla. Gis nga, pour jeexale aduna, pour jeexale aduna, Comme Yàlla wax na ko si Holy Quran, ñoo xamante dañ jaar nañ si Holy Quran. Ma ne lamhul basar la, mooy blink of eye. Blink of eye la rek pour jeexal affaire bi, because all these earthquake ngay dégg ni ngay gis ni they are less than a minute. Less than, that's what I'm saying, less than a minute. Few seconds la, balaa nga am 60 seconds bu jeex na. Te ñaata nit la day yóbbu, ñaata yëngu la day am. Léegi su demee bi am ay 1 hour nag.
Waaw, konoon kay.
Ah?
Ya, loolu moom 1 hour kay loolu.
Kon aduna bi yëpp dem na. So loolu moo tax lii yëpp dafa wone nit ñi lu gën a baax mooy ku nekk rek dellu sa boppa.
Waaw, bañ a xam ne
nga xam ne there is someone in control. Te aduna, pour su Yàlla waxee ne comme divine revelations, nit ñi war nañ bàyyi si divine revelation, ñoo xam ne dañ kitaab, ñoo xam ne dañ wàcc, Yàlla moo leen moo ko wàcce. Lu ñu wax, bàyyi na xel tamit nga ci jaar tuuti, nga refresh sa memory all the time. Loo munta di def rek, ngay fàttale sa boppa.
Ngay sóoraale.
Ngay sóoraale ëllëg dina am. Lii du mujje. Lii son daa Yàlla dafay wone boppam. Nekkul ne dafa bugg a kasaar aduna, non. Pour wone nit ñi ni li ngeen def nii yëpp da ngeen war a bàyyi xel ne man maa in control. Loolu COVID-19 si la bokka. Understand? Loo xamante dafa tëj aduna bi yëpp benn minute. Ku nekk da ngaa ragal sa morom, da ngaa ragal sa morom, da ngaa dem sa next door neighbor sax. So lii yëpp si la bokka. So, you know, di ñaan Yàlla rek, ñoo xamante ne seen bakkan bi rot na fa, Yàlla leen Yàlla xaare aljana.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo xamante ne they are injured there, we wish them speedy recovery.
Thank you.
C'est di masaw tamit nit ñi ñoo xamante ne entire government of Morocco ak king si boppam, ak famille ñoo xamante ne ñoom seen mbokk yi ñoo fa des. Yàlla may leen fortitude pour ñu mën a bear the losses.
Thank you. Mon Ñang, sa réaction yow tamit quickly rek ci lu xew Morocco, comme maam ak Essa nu mu ko waxee, mu doon tiis, mu doon lu métti, comme ni nga ko gisee woon bu yàggul Turkey, noonu la amee Morocco tamit ci anam bi. Su ma leen déggee sax ñoom ñuy wax, dafa mel ni tamit nit ñi dañ dee dem ba fàtte ne am na lu tax ñu ñëw fi yéen bi jëfi ni tamit daf dee waral léegoo léegi xëy na Yàlla di wane ne moom mooy nekk in control, moom mooy nekk in charge, pour tamit nit ñi bañ a fàtte seen ay jëf.
Waaw, first of all rek ñu mastawu loolu noonu.
Waaw.
Xam nga borom mbaar mi, rabbi samaawaati wal ard. Coow li du bari de. Duñ blame benn département, duñ blame benn ministre. Borom mbir mi moo yëngal. Moo tax su amee risque yi la, waaye doo dégg coow lu bari. Te nii te yëpp nag noonu la de. Sometime mu def lu nga xam ne rek làqu si Amadou def ko wala si Damfa def ko. Waaye bii nag moom mooy ñëwal boppam, dafa ñëw directly. Te si seconde yi bari rek mu wane si boppam. Kooku mooy rabbi samaawaati wal ard. Moom moo def lii, moo xam lu tax mu def ko.
Ok.
Waaw, waaye comme Tamfa dafa wax lu am solo ni Yàlla lu muy dogal, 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 waaye bëgg na ku respect boppam tam, bëgg na ku sàmm bakkanam. Bëggul ngay caaxaane sa bakkan. Moo tax mu bañ xaru. Loolu moo tax mu araamal xaru. Te moo koy dogal tam de. Fii lépp moom la, li fi am nii yëpp moom la. Soo li si des yëpp mooy ak nu mu munta demee, ñun dañ am right pour ñaan ko. Te loolu la ñuy sant. Te moom loolu ñaan Yàlla mooy tax mu yëg nguuram moom. Xam nga dafa wutee ñoom Damfa nii. Nii di ne defal la leen yoon yi munuñ. Moom mun na lépp.
Mais sax mun nañ ko di.
Déedéet, munuñ ko. Ñoom tuuti la leen, nii la leen defal rek. Jox waayam bi na ko contrôle tuuti. Waaye borom mbaar mi ak borom suuf si moom mooy def lépp.
Ok.
Te itam moom moo tuddee boppam fa'aalun limaa yurid, mooy lu ko neex lay def, kenn du complet.
Déedéet.
Amul sañ-sañ. Moo am sañ-sañ bi, nu mu ko neexee, nu mu ko buggee la koo defee. Lii nag Waaw, lii nag moom mbiram la.
du consult kenn.
Moo tax moo xam lu mu def ko, waaye dem na ñëw na mooy ne rek ak nu mu munti demee, foog ñu, waaw, Damfa wane dëgg, ñu xalaat tam bañ a topp àdduna bi too much.
Ok.
Di ko delloo ci rem.
Jërëjëf.
Because dafa Yàlla nga toog 1 minute sa xalaat ko, moo ko gënal nga fanaan si jàkkee di julli. Parce que soo ko xalaatee rek yow xam na ne bàyyi nga xel si moom. Waaw, soo ku Yàlla dimbale rek ne moo la may nga am sax 1 minute di ko xalaat.
Ok.
Parce que yombul.
Waaw, yombul.
So waaw, parce que loolu moom bu la si Yàlla mayee rek, am nga chance pour nga toog xalaat. Waaye soo ko xalaatee rek, di nga dellu si moom. Waaye ku bëgg doomu aadama, lu bind yëpp doomu aadama moo gënal.
Ok.
Waaye nag si géej gi daf ko tàllal. Am na gaal yi mun ngaa nekk si géej one week doo gis suuf. Bëgg doomu aadama. Waaye bu ko neexee tam si biir loolu mu def si incident. Jaxas si def si li moo def. Këpp gaal gi wala leneen, loolu yëpp moom la. Soo da ngaa gis ne moom daal mooy def lu ko neex, waaye am nañ right ñaan ko.
Waaw.
Ne mu xam nga moom bu jiital doon yërmande sax mu ñaaw.
Waaye koo xam ne mu ne ñaan leen ma, loolu moo koy bégloo. Kon neen ko ñaan façon yi Yàlla na fi géej.
Amiin.
Si barke Seydina Muhammad. Yàlla nañ si mucc daal. Waaye nekk na lu nga xam ne lu doy waar la.
Jërëjëf.
Te moom moo ko sañ. Te moo tàllal suuf si, mu ngi ko tàllal maam, kenn dimbaliwu ko.
Thank you.
Waaw, so bu ko neexee mu yëngal ko, waaye Yàlla nañu si Yàlla musal.
Jërëjëf, amiin.
Si barke Seydina Muhammad, waaw.
Amiin. Ñu ngi masaw waa Morocco yëpp ak comme na ko waxee, gis ne réew yu bari tamit ñu ngi war a pare nañ pour jàppale leen ci rescue process bi. Waaye fu mu nekk nii ñeenti réew rek lañ nangoogum ñëw ñu jàppale leen. Ñoom laa wax noonu, waaye am na yeneen réew yi nga xamante ne ñu ne ñu ngi stand by, ndigal rek la ñuy xaar. Xaw ma nag king bi la moo tax nangoogul ñooñuy réew ñu demagum foofu, réew yu mel ni comme France, America, you know, Turkey ak Germany ak réew yu bari daal. Fu mu nekk nii ñu ngi stand by pour jàppale leen, waaye fu mu nekk nii only four countries la king bi accept pour ñu dem foofu noonu ci réew mi pour jàppale leen, ñu seet ñi nga xamante ne ñu ngi ñàkk nañ seen bakkan wala ñu ngi ci condition yu métti. Mu ngi noonu. Gannaaw loolu ñu fàttali ba léegi, yéen a ngi bàyyi xel Africa TV, seen programme bi di Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne saa nekk bu waxtu bi jotee dañ dee ñëw ànd ak yéen waxtaane réew mi ak tolluwaay bi, xew-xew yi ci biir réew mi ak yeneen yi nga xamante ne jàpp nañ leen yitte askan bi la, waaye nit ñi tamit dañ cee mën a gis seen bopp. Gis ngeen ne tey nuñ tàmbalee jotaay bi mu doon li am solo, Gambien si am ci mbégte, mooy qualification bi nga xamante ne jot nañ ko def wala am démba ci kanami Congo, mu doon lu am solo. Leneen li liñ ci teg mooy xew-xew bu am Morocco, mu nekk mbas ko maam ni mu ko waxee, lu bu doy waar. Ñu bari ñàkk seen bakkan, lu ëpp 2000 doomi aadama ak ñu ci am gaañu gaañu, ay junne nit tamit, wala 2000 ak li ko teg, ñoom tamit ñu ngi ci ay condition yu métti. Waaye opération mu ngi continuer. Gannaaw loolu ñu gërëmaat leen bu baax a baax ci safo bi ak kóolute bi. Nañ wéy ak suñu waxtaan ak suñu gan Essa Dampha, ñu fàttali fare ak parti bi di NPP, mooy nguur gi, moom mooy suñu gan. Ñu war a waxtaan ak moom nag lu am solo mooy gis nañ bu yàggul président Barrow, of course, nguur gi initiate programme yu bari yi nga xamante ne fas nañ koo doxal. Bokk na ci overseas travel ban bi buñ def, bokk na ci gis nañ of Ministry of Land, ministre bu ees bi mu ñëw ak yeneen programme yu ñu initiate. Gis nañ nguur gi tamit ci wàllu yoon bi, nee nañ pare nañ pour yaatal ko. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci boori yoon bi, nañ fexe génne seen ay bagage laata weer bi di dee, or else ñoom buñ demee dañ ko faa génne te loolu mun naa jur leneen. Waaye lu ëpp ci li ñoo gis mooy nguur gi buñ buggee implement seen ay programmes def dee xala slow trop, mooy nu mu war a demee def dee am yéex. Gis ngeen OIC bi, yoon yi buñ tàmbalee ba léegi ñu bari jàpp ne nu mu war a demee demeewu ko. So yooyu dafa am ci waxtaan bi nga xamante ne ñoom Essa ñu ngi koy amal suñu réew, mu jàpp ne tax ñu mel ni comme ñu ñoo wax ay technocrates wala ak ñi nga xamante ne léegoo-léeg dañ jege président bi, seen taxawaay ñu ko luñ dee wax ak moom wala ñoom yaakaar bu ñu am ci moom daanaka duñ ko dee matale. Léegi lan moo tax nguur gi programme am di slow, daanaka du dem ni mu war a demee? Loolu lañ bugg a waxtaan ak Essa mi nga xamante ne dafa fare ak nguur gi, mu doon lu am solo, ndax nag Gambien si dañ ci am yitte, am ci li nga xamante ne moom mooy yaakaar ci président bi ak nguur gi. Waaye suñ demee nag ñu tàmbali ay développement, waaye dafay jël daanaka waxtu bu bari balaa ñu ko pare. Loolu problème la. Essa, tey nga fare ak président bi, maa ngi ko wax, waaye tamit nga gis projects yi bari na, waaye slow implementation bi ñu bari jàpp ne daanaka léegi-léeg def te doo dee xam naka la your ongoing road construction, you know, ak yeneen initiative projects yi nga xamante ne président bi moom moo ko initié te mu gën si askan bi, waaye doxalin bi exactly, security risk and many others. Waaye nga am nga jàpp ne ñi nga xamante ne maybe ñoom ñoo war a advice président bi, wax ak moom fii la nga war a jaar, because ñoom ñoo ne am experts yi daal di, you know, luñ koy wax léegoo léegi du doon réalité bi. Waa léegi, waaw, exactly. So la ban problème nga ci am ak noo ko gisee exactly luy continuer di drill the development programs initiated by government?
Jërëjëf. Xam nga tabax neexut.
Waaw.
Development is always like that. Destruction moo gën a gaaw. Gis nga earthquake bi mu waxoon seconds.
Waaw.
Ñaata building na daanal. Waaye su fekkee da nga ko bëgg a tabax, dana la jël maybe ay years pour nga tabax loolu.
Waaw.
So development always, tabax is always like that. Te any project dafa am life cycle. Comme nit ñi, li nga dee dundee, loola dee project di dundee. Project bi mun nga lay di foundation nga ne léegi 10 months, nga ne 1 year. Gàllankoor am here and there boo xamante ne moo laa xëcc.
Waaw.
Moo nasaxlu affaire sa lifin la programme deadline bi. Sometimes dafa nekk man made, sometimes dafa nekk a natural something boo xamante ne is beyond you. Comme time bu COVID-19, gis nga OIC road bi ngay wax ni greater part of this road, government bi is almost 80% financial. Waaye finance bi is about either grant or loan or from government coffer. Ñoo xamante ne is about grant, ñi wax la ne dinañ la dimbale nii, waaye bés sama nga ñëw, sangam nga ñëw, ñu jox la lii. Then you have to send people. Loolu moo taxit OIC secretariat bi am to mobilize resources. Si yow bi ñëwoon na fi, ñu wax ko, ñu waxtaan ak askan bi. Léegi fekk affaire bi, àdduna bi yëpp ñu ngi tëju, kenn du mën a fly dem keneen. Léegi yaanaa mënuloo faa dem. Loolu yëpp benn la, bokk na ci tardement bi. Ak yoo xamante ne tamit dafa ñëw comme hotel bi, comme PPP arrangement bi boo xamante ne public private partnership bi, land allocation ak stuff like that.
Waaw, mun naa jëlee process bi.
Dafa jël loolu yëpp.
Waaw, foofu I was just giving an example, a reference ci li tax yeneen projects yu bari. I'm not specifically talking about the OIC dafa slow. Dama doon jox exemple, ma ne project yu mel noonu ci yoon bi, xam nga président bi dem na fi, mu ne am na disappointment parce que liggéey bi dafa slow ak yeneen projects. Slow boobu, because su fekkee da nga fa ne there are so called technocrats ñi nga xamante ne léegoo-léeg dañ dee dem ci presse bi wax ko li nga xamante ne gëm nañ ne xëy na du loolu wala duñ ko wax reality ba moom mu génn mu gisal boppam. Yooyu laa wax, lan moo fag ne loolu, you know?
So
Waaw.
Xam nga direct CEO OIC bi wax na ne ñoom joxe nañ xaalis bu bari NAWEC, waaye di NAWEC PRO mu ngi laa wax ne up still ay consultant ak ay comme technocrate yi ngay wax noonu ñoo nekk di def consultation ak yu jëm ci yu bëree bëri yu nga xam ne balaa liggéey bi muy am pour implementation daf dee nekk problème ci process yi mu war a jaar. Nga ut consultant fële, nga ut expert fële, nga ut te léegi yow NAWEC yaa ngi fa am ay expert, am fa ay technocrate, am fa directeur, waaye ñoom mënuñoo implement dara lu dul dañuy ut consultant ak yeneen ak yeneen.
Waaw, loolu la comme jun jaaj bi la ñoo bañ. Gis nga affaire bi, lu ñu wax si soose, i ka bori kasi lay dun kasi kono. Don't be from frying pan to the fire. You want to do things correctly. That's why you see, you cannot be a judge and jury at the same time.
So why do you think
So loolu moo tax foog ñu am ay consultant ñu match yoo xamante ne dafa de, you cannot give contract to maam, nga ne ko maam mu consult, mu nekk consultant at the same time.
Waaw, léegi lan moo tax nga foog
Expertise there to be in that
Waaw, léegi non, maam moom lan moo tax mu foog ne ñooñu they are so called technocrats in system ñuy drill si process bi?
That's what I'm saying.
Waaw.
I'm just answering to maam lu ma wax si affaire yi NAWEC bi. Mu ne consultancy bi moo gën a bari. Gis nga NAWEC bi, suñu la waxee ne dangaa war a def lii, courant bi fii, dañu ne wax ne Gamcel, Gamtel dañ am fiber pipe cable fii, foog ñu génne ko, foog ñu consult ñoom, yeneen yi ak yeneen ak yeneen ñoo xamante ne day ŋànk road bi. Understand nga? Léegi affaire consultance bi, loolu du mën a ñàkka because you want value for money. Te bugguloo gis fraud bi am. You cannot just be there like if you were the one implementing the contract and the one being a supervisor or a consultant, then conflict of interest dafa mën a am.
Waaw, waaye consultancy yooyu noonu dafa war a am balaa liggéey di start.
Foog mu am.
Waaw, léegi ma consultancy yooyu dafa war a am balaa liggéey di start, ñu xam ne lii dañ ko war a move. Par exemple, boo xoolee yoon yi Bundung bi, for exemple, dañ bàyyi ba ñu indi commencé gas, ñu soog a réalise ne pipe mu ngi fi, da ngeen war a stop, ñu war a move this pipe to another side.
Loolu consultation la between NRA and Road Authority bi ak kii.
No.
Ak non, ak NAWEC o Gamtel.
In whatever it is, the consultant.
So in nutshell, pour jox la answer to this delayance bi, comme li ma la wax ne, first and foremost, any contract dafa am life cycle. For example, président bi ñëwee mu ne dafa am disappointment si lot two. Xam nga ne OIC road si dañ ko xaaj ñaari xaaj. Beneen bi mooy highway bi, ñaareel bi mooy yoon yi dëkk yi si suuf. Waaye highway bi amul fi benn disappointment, mu ne is on track. Waaye ñoo xamante ne dafa dugga si suuf yi nga xam ne loolu moo am, you know, disappointment. Tardement bu bari foofu la nekka, notably yoon yi Brufut.
Waaw, démb sax dem naa fa, yoon boobu.
Yooni Brufut.
Moom ba léegi
mooy the worst. Moo xamante ne dafa nekk beyond the schedule. Among all these 20 roads boo xamante ne ko gis. Soo demee boori Serekunda, Kanifing, da nga gis ne yu bari, alhamdulillah, léegi ñu, they are almost done. So tardement bi yu bari moo ci rax. Waaye alhamdulillah, it's going smoothly, it's going fine. Loolu tamit Waaw, moo ci duga.
moo ci rax.
Waaw, mooy lan?
Because COVID-19 bi, xam nga ne comme lifin bi, project OIC bi la. Ñaari 20 road bi yëpp, they are all part of project OIC. VVIP lounge bi, the same thing. NAWEC electricity water expansion bi si la bokka.
Water expansion boobu nga wax noonu, ba léegi amalu njëriñ nit ñi.
Léegi man, léegi man, Essa, please, man dama bëgg ñu specific on this.
Nga ne ban moo am njëriñ?
Water expansion bi ñëw na, nit ñaa ngi am problème mu ndox, te NAWEC ñu ngi laa wan ne ba léegi liggéey boobu doorul. Because expertise yi, consultancy.
what I'm saying, Bundung area bi, it's not part of that program.
Is what I said.
It's not part of the program.
But it's to empower them.
Part of program boo xamante ne they are within the jurisdiction. Waaw. Boo xamante ne c'est OIC bi, summit bi, foofu la ñoo mébét pour mu am ko.
Waaye NAWEC, they are saying up still loolu started.
Waaw, ñoom boobu c'est
No, no, no. If they say that, then I will have an eyebrows because ñun ñoo toogandoor fii ak CEO.
Waaw.
Te soo demee si VVIP lounge bi,
start mooy bu Bundung dafa am, dañu amee funded programme from the EU, boobu moo start agul. Boobu la doon wax. Boobu dafa utee ak bu OIC bi.
Dama ne ko bu OIC. Waaw, loolu la ma ne ko NAWEC tey Gambians yëpp ñu ngi wax ne xaalis bu bëri lañ leen jox, bokk na sax si OIC CEO bi toog na fii mu ne ñoom génne nañ millions yu bëri jox ko NAWEC. Mu ne xam nga project yu mel noonu du dee xëy rek door. Du xëy rek ñu commencé ko because dafa soxla ay consultant, dafa soxla ay experts ñuy tax loolu mu nekk implementation.
Very precisely.
Waaw.
Yow ñaari yi fi ngay laxasoo duñ benn. NAWEC, they are ongoing. Even right now, you see, they have a million from EU boo xamante ne dafa nekk di energy sanitization ak renewable energy. Soo demee Jambur, solar energy bi ñu ngi ko lifin te ñu loolu lañ bëgg a dooleel. They are different. It's different from what is there for this summit to OIC project.
Léegi Léegi nañ ñëw to the main issue again.
They are not the same.
I repeat. I heard you said there are so-called technocrats. So why do you think they are so-called in the first place? The system bi.
Yeah, if you are in the system, ñun lu ñu xam ne or lu ñu foog ne mooy you are not there, you know, to serve any leadership or any political dispensation. Yow sa liggéey bi mooy you are there to serve the country, irrespective of your affiliations. Loolu lañ foog. Te loolu la war a demee.
So you feel there are so-called technocrats that are advising the president?
So-called. They are so-called because, no, they are not advising the president. You know, you cannot, it's not like everybody can advise the president like that. No. Yow, you can be somebody, you are within the, who is a technocrat in that aspect? You are not a political appointee. Yow, kenn appointul la based on your political clout. Comme nga nekk ambassador, o nga nekk advisor, o nga nekk minister, yëpp ay political appointment la.
Director yi.
You are not a director in somehow board bi ñoo laa lifin.
But I heard you saying
You understand? Because you know the area. But what I'm saying, you are the core of the government, core of the government, and the civil servant.
Yes.
You are the core.
And you said some of
Yow nguur, yow rigi, nguur ñëw ngi, nguur dem, yow you are there. Yow sa boss, sa mandate bi mooy Gambian si.
Waaw.
Suñu la joxee task, this is what you should do for the country. You do it as quick as possible and as perfect as possible, as transparent as possible.
Te
Because you are answerable to the Gambian people. Ñoo la fay. Nekkul ne ko because léegi ni président Barrow mun laa génnee foofu. He cannot just sack you like that. He cannot just sack a civil servant like that.
Waaw, loolu ñang ñang na loolu la bañ a dégg.
No, he cannot do that. That's good governance bi. Ara foog ñu génnee ko léegi, wala député ñu génnee ko.
Yow yéen a moom di majorité bi, wax leen ko.
No, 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 I cannot
say. Yéen a moom majorité.
Essa mu ne that is a good governance. So something that is good.
Man bugguma loolu.
No, waaye nga ne that is a good governance.
Because we don't want that. We want them to have their career. That's why loolu moo tax.
No, why?
Soo amee position boobu noonu, Foog nga retire ci.
No, Essa. Ok, léegi xaaral. Léegi No, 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 no.
Foog nga retire ci.
Retire ci.
Mooy directeur.
Hold on, maam.
No, it's not
Maam, xaaral.
Maam, bàyyi ko.
May ma balaa moo génn foofu, please, bàyyi ma, Essa. Already, okay, you believe they are so-called.
Yeah, some of them.
Some of them. And what are the basis? Loo gis?
For example, If the program cycle delay bi is not from Source boo xamante ne is beyond you, but it's from you.
Waaw, loo gis?
The implementation
Ban stage. Foofu leerul de.
Ñoo xamante ne, for example, Ñu ne, ok, yow, this is your area.
Waaw.
This and this and this and do this TOR.
I want you to give us example. For example, benn.
Do that.
You know, you think this project should have gone this way, but this president, because I heard you say some of them, they will go and they mislead the government.
We've all seen what is happening, what is revealing in this commission, this local government commission. How many of our technocrats do you see that they have to do the right thing and they don't do the right thing? They do something that is not different. It's revealing.
The CEOs,
the CEO, they are there, they are there.
The CEOs, the auditors,
boo xamante you have to just, you are the one who should control Amadou. Amadou su la gisee sa office am dafa war a tiit ragal. But Amadou su la gisee yow la ngay attaque Amadou ngay lii, yow yaa ko war a musloo saa ya, yow no defal lii. If you do this, it will be detected. Do this, do this, nga jox pexe pour mun a ban façon technocrate yow su la dee nga ne maa am, xam nga civil servant am this, you know, they unlawfully terminate my job. So what are you saying? So that's the problem that we are seeing in this country. Yow, you have a security of tenure. Barrow ñëw na mu ne, I don't want to flout the rules or the good governance principles. Gambians yi yëpp soona nañ. Civil servants yi, public servants soona nañ. Ngay xëy dem liggéey doo ñëw, ñu dem la si hotel bi nii ak nii, daaxa la, unlawful termination of the, mu ne sonn nañ si loolu. Léegi ku nekk jàng nga, màcc nga si sa fànn bi, léegi ma bàyyi la liggéeyal réew mi. Bu ma liggéeyal, liggéeyal réew mi. Nit ñi ñoo laa fay, taxpayers ñoo laa fay. Nekkut ne Barrow moo laa fay. Why do you have to antagonize them? Ngay feesal liggéey si sa poste bi. Demal si, soo demee si, naka lañ ko waxee sax, this department, physical planning. Physical planning boo xamante ne yow yaa war a aider nit ñi fii, bu fi sampa. Bii c'est flood gate la, flood gate la. Bu fi sampa. Waterways la, nii la, nii la. Waaye you will do everything, schedule everything at your office. You don't even go there. Food safety.
PURA.
PURA. You name it.
So these are also, they have
Yes, because why will you allow somebody to go and dump something?
But Essa, then what are you telling us?
No, no, no,
no, Essa, waaye léegi xaaral. You have named here institutions, giving example. Te most people agree to you. But at the end of the day, you're talking about governance. And there's people respond. There's somebody Gambians you trust to transform for the betterment of everybody.
Definitely.
And if you're sitting outside or you are part of the government, yow sax sa bopp nga gis there are so-called technocrats, as in your own words, and nothing is done. Who would you hold responsible?
The government dem na sax ba fu.
Yeah, you cannot hold everybody to the same lane. There's very good people.
Yeah, but apparently, no, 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 but
There's people who are an exceptional character. They are doing their
They are, but already you have, no, no, no,
they live up to the task.
Essa.
Understand nga?
No, no, Essa, Essa, xaaral, you just already give us example.
waaye yoo xamante ne
Waaye yow xam nga lii depuis kañ la nekk di am. Président Barrow balaa 2021 dem ne moom there are people yi nga xamante ne ñu ngi ci nguur gi.
Gaal gi, waaw.
Ñu ngi ci gaal gi di téye benn tànk bi. Dina ji. Mu ne Gambien si jox leen ma suma own government, NPP. And I change everything. Ma indi a winning team. But, you know, 2021 to now, how many years?
You know what the president can do?
Président kay mook Toms ñooy.
What president can do?
What can he do? And what he cannot do?
No, bul wax ne boobu ak Toms.
Waaw, qualified rek.
You know, it's
Essa mu ne
No, no, no. What I'm saying, you know, for Tom, he was having a winning team.
Yeah.
He was having a winning team. He know all of them.
But trophy.
But technically or tactically, he preferred to choose this, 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 this for a technical reason.
But President Barrow is doing the same thing.
Bu mu demee gis ne affaire bi léegi nii, you know, there is no way to way, mu indi plan B.
Caretaker la ñu njëkk a tegal.
Understand?
Caretaker bi.
Plan, mu indi plan B.
Waaw, waaye
mooy moom. Plan B, alhamdulillah, work na suñu. Waaye you talk about the president. Look, let me tell you one thing.
No, come back to the
What I'm telling you, comme Amadou, sa question bi laa ñëw answer nii. Gis nga, in civil service, there's a regulations that govern the activities.
Yeah.
President have to appoint people. He can appoint people based on political, you know, their political preferences.
Yeah.
He can patronize people.
Not competence?
No, it's not about competence. How can you go? You cannot just pick anybody from the street and put him in the position. You have to do background check.
Yeah, that's what I'm talking about. It's not about competence.
Yeah, what I'm saying, competency.
he appoint people, you said based on
A political appointee, they are competent enough.
Yeah, okay.
But it's based on privilege.
No, just wait.
Bàyyi ko rek mu Waaw.
You understand? They are competent. And he can hold them to ransom. He can hold them to account.
Mandinka or Wolof, please.
Waaw.
Ñoom président bi dafa appoint, mu ngi appoint people based on their political preferences. And they are doing best. They are doing their best.
Waaw.
Waaye that is very different from civil service corps. Munul ñëw fii, mu ñëw mu daaxa PS, permanent secretary bi.
Waaw.
Mu daaxa ko.
Ñoom dañ leen Subuj sabaj rek jël fii.
mu ne daaxa na. I dismiss you.
Waaw.
Even the internal movement, internal replacement boo xam ne da nga koo gis, is done by Secretary General and head of civil service.
But under the directive of who?
No, he will, it's not under his directive. Secretary General,
Président dafa xam ne li doxut, mu ne gars yi nañ soppi lii.
No, what I'm saying, you will present your movements. What do you want to do to him? Yes. Your Excellency, this is what I want to do. This, this, this. Because, okay, why? Bii ak bii ak bii la.
Waaye Essa, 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 loolu politically intervention daf day am lu nga xam ne doo ci mën a génnee nguur. Example, Minister of Local Government and Lands. Understand? Gis nañ bi mu demee Fisheries, bi mu fa fekkee permanent secretary bu mu buggut a liggéey, dañ ko toxal.
And you can write.
Huh?
Minister can do that.
Kon doo ci génnee nguur.
Well, no, you cannot, you can say, I want a Replacement.
Waaw, da ngay request. Okay.
You can write like a headmaster at school. Mënuloo daaxa teacher, qualified teacher.
Waaw.
Mënuloo liggéey ak moom. Based on A, B or C reasons, then you request for education authorities bi Ñu transfer ko.
pour ñu transfer ko. Ok.
Ñu indi la keneen. That's what you can do. The minister also can do that. And he cannot do it out of blue. He will justify his request. Why do you want to tuwal Amadou? Is it because Amadou don't want your, you know, loo xamante ne njuuj njaaj la, jaarut yoon? Or because of competency, or because of you see he is not, you know, somebody that you can work with based on the way that he is handling your files or handling the ministry. Loolu dafay am.
So ñu nekk ci waaw.
Waaye In nutshell, civil service bi Dafa am lu ñoo doxalee seen affaire.
Waaw, ñu nekk ci waaw.
You cannot just come here as a president and say, danaa daaxa kii, danaa remove kii, danaa def lii. No, he can do that. But then you start doing that one, then we are going back to our old days, dictatorship. We are going back to that age. And you people will come back and say, ah, lii lañ xeexoon, lii lañ waxoon.
Waaw, waaye indirectly, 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 Essa, Essa, no, Amadou, Amadou, Essa, indirectly, Essa, Essa, no, let me come.
Essa, waaye loolu ngeen ragal.
Indirectly.
Xaaral ma daaneel foofu.
Non, foofu lañu ragal, ah.
Xaaral ma daaneel foofu.
Blame boobu.
Xaaral ma daaneel
ragal ba pare, ñu bari ñu ngi wax ne président bi mu ngi toog di seetaan.
Non, Xaaral ma daaneel foofu.
ñu ngi gis di dégga. Waaw, acca.
Xaaral ma daaneel foofu, Ñang, Ñang. It's all about our attitudes. Gambians yi foog ñu change suñu jikko. Foog ñu wecc suñu jikko. Gis nga place bu la place dénkaane la. Civil, you are there to serve. You are there to serve. You are a civil servant. You are there to serve. You are not there to enrich yourself. Nekkuloo fa pour feesal poche bi. Loolu moo tax it soo demee ba daa sax good, soo defee ne suñu la téye, loolu moo tax it président pexe bu mu def mu samp ay commission.
Lan mooy doon end result commission si?
Gis nga end result bi léegi nañ dem ba ay commission.
Waaw, loolu la, waaye government.
Nañ dem bi commission.
Déglu, déglu, Essa, li nga wax, déglu.
Loolu moo tax it mu samp commission bi.
Essa, let me
Te all commission pay dividend.
Essa.
Huge dividend.
Essa.
All the commissions.
Essa, li nga wax nii tey umpul kenn ci biir réew mi. Exemple ni nga wax tey, Gambians dañoo toog di laajte lan mooy njëriñu PURA. Understand? Démb rek dama toog ak nit, mu ne dafa génn, dafa jógee Sénégal, mu ne mu ñib mu gis moom tey connexion nu mu seeree Gambia ak connexion nu mu bonee Gambia. Ñan ñoo ko war a réguler?
Waaw, ñoom ñoo ko war a réguler. Waaye ñoom tamit, If you go there and ask them, they will start telling you the stories.
Waaw. No, wait, this is
They will start telling you, we don't have this machine. We want to have this machine.
Waaw, let me Essa, foofu laay Laaj ma ne.
We want to have this. We cannot track them. We cannot.
Dama la laaj léegi. Dama la laaj ma ne, xam nga ñooñu am nañ ñuñ dénk pour loolu.
And loo xamante
Physical planning, yaa ngi koy wax léegi. Gambians yëpp ñu ngi am problème about physical planning. Understand? Food safety noonu. Tey ñi dem ba li ngay wax ni umput président Barrow, umput la yow mi nga xam ne yaa ngi support président Barrow. Umpul Gambians yi nga xam ñu ngi ci biti, even ñi nekk système bi dañ la ko dee wax. Waaye tey nguur dem ba won nit ñi ne problème bi dañ ko bëgg a solve, ñi indi public service ministry ne dañoo def public service reform. Ana reform bi?
Waaw, ñu ngi koo def.
Lan moo si
Ñu ngi koo def, am nga, ñu ngi koo def. Loolu moo taxit président bi.
Yow da ngaa gis directeur bu def dara ba pare, government duñ la daaxa de, ñu ne la leave of absence lañ la yóbbu.
Good,
Ñu lay fay suñ xaalis, nga toog sa kër.
Xaaral ma ñëw. Gis nga reform bi.
Waaw.
Pour nit ñi xam, it's not about one day issue. Doo mën a topp, it's not overnight issue. It's not, doo mën a topp tey rek nga ne waaw, reform dem nañ. No, it's about doxalin boo xamante ne dafa sax. More than 60 years, 50 years. No, xaaral may ma. Boo xamante ne more than 50 years mu ngi am, nga bëgg koo change in 2, 3 years, dafa jafe. Loolu lii yëpp ay pexe la. Loolu moo taxit président bi indi Ministry of Public Service. Loo xamante ne léegi seasoned civil servant lañ, yàgg na ci système bi, dafa am naka la affaire bi di dox. Gàllankoor bi fan lañ day nekka, delay tactics bi fan lañ day nekka. Léegi dañu woon indi programmes boo xamante ne dina naka la ñoo wekkee the current status quo.
Rewind ko.
Waaw, because of policy bi, da ngaa wax ne lii mooy policy bi, léegi mënuloo génne lii, lii mënuloo def lii, mënuloo dugg fi, mënuloo génne fale. Xanaa policy boobu noonu, bu feeboo ndax feeboo ñu, il faut ñu indi change, indi ay technicians yoo xamante ne they are drafting a good policy boo xamante ne dafa control civil servant ñoo xamante ne gis nga léegi nii, xanaa yow yaa ngi wax ne léegi traveling ban bi am na. Lu tax bi amul? Xam nga lu tax amul? Lu tax traveling ban bi am ba next year? Lu tax léegi e-governance la ñoo lii? Li tax léegi nii pour nga gis kay paymasters yi dem ak xaalis di dem war di fee nit ñi, loolu amatul. Lu tax loolu yëpp ay improvement la. E-governance system bi loolu moo, waaye loolu moo tax Minister of Digital Economy am.
Léegi la moo tax Léegi
Lu tax Minister of Digital Economy? Lu tax loolu am?
Léegi la moo tax, léegi la moo tax?
Lii yëpp pour at least gis ne.
Non, waay, waay, Essa. Waaw, léegi la moo tax travel ban bi moo am? Lan moo tax?
Waaw, loolu pour lii.
Pour lan?
You know, control mechanism.
Mécanisme am na ñuy wax ne the government is close to bankrupt, affaire yi, ah.
Gis nga ñoom ñu wax loolu, xam naa ne ñoom xamuñ governance bi, xamuñ naka la nguur Gambie di doxee. Government bi su demee ba bankrupt, xanaa amuñ benn pexe? Am nañ pexe kay.
Mooy ban?
They can go and write a supplementary budget to National Assembly for approval. You will require. That's what happened. No, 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 they will approve. If you justify your case well, they will approve. Ñaata yoon lañ approve fii? Approve nañ. Waaye léegi, Aha, good.
bankrupt nekku fa di.
Loolu moo tax bankrupt amul fa. Bankruptcy am fa. This is serious, serious fiscal discipline la moo ko indi. Léegi nii government dañ, through the leadership of His Excellency President Adama Barrow, dañ takk ndigal gis ne recovery process lañ nekka. Loolu moo tax it National Development Plan is already phased out. National recovery process la ñoo nekka léegi nii.
Recovery of
pour recover from the impact of COVID-19 and other perennial issues boo xamante ne.
Development plan dafa fail.
Lan?
National Development Plan.
Boobu 5 years la woon.
Waaw, boobu Boobu dafa fail.
plan 5 years la. Boobu na fail na. Kan moo ko?
Ana lan moo si visible?
Ah, xanaa yow gis loo ko? Ah, yéen ay gis Loolu yow war a gis because yow yaa ngi toog fii.
Waaw, léegi ma Balaa maa continuer ak moom, parce que man Essa,
National Development Plan.
Non, Essa.
Ban cër la jox private sector, xam nga ko?
Fine, fine. Léegi loolu lépp, bu worry, we are not talking about NDP. Loolu garaaw. Léegi
loolu moo tax kii mu ngi toog fii. Moom léegi nii dafa jox leverage to him. Ba Lamin mun na.
No, no, we vote for it. We vote for this 2016, Essa.
Déedéet, yow looy wax ni?
Yow, that was a blueprint that you people campaign for.
No.
Ñun, we vote for change 2016.
Yes.
That is what we Waaw.
That blueprint boobu noonu Was phased out since 2021. Léegi recovery process lañ nekk, recovery process lañ nekk from impact of COVID-19.
Bàyyi leen ñu affect.
And
Bàyyi leen affaire Covid nag, Covid, bàyyi leen doomi jàmbur ji, Covid.
Xanaa Covid.
Bàyyi leen Covid, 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 bàyyi leen di ñu reyee Covid.
Loolu waxoon naa.
Non, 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 bàyyi leen doomi jàmbur ji. Covid doomi jàmbur la, bàyyi leen kooku.
Ay Covid,
Covid, Covid, Covid, Covid.
Covid sax boo ko waxee. Non, loolu la, Essa, Essa, Covid sax boo ko waxee tey, audit report bi rek li mu wone tey, lu nasaxal nguur la.
Njuuj njaaj yu fa yu ñu wax ne
Njuuj njaaj yi fa am.
Aw njuuj njaaj li si ëpp nguuroo leen fa yóbbu.
Lu mu wone si Covid bi.
Oh, yes.
Ah, Essa, yow
Because CEO, Finance, ñoo gën a def lu njuuj njaaj.
Ah, lan la wax? Xam nga audit report bi, kenn daaxul ko, kenn waxut ne warta am. Audit report, audit bi, audit lu ñoo defalee, lu ñoo doxalee seen biir, lu ñoo defee seen investigation.
Fine.
They are not pointing fingers to people directly.
Non, waaye xam nañ fu njuuj njaaj bi nekk.
Lii am na.
Waaw.
Lii am na, lii am na. Léegi.
Waaw, xam nañ ñu ko doon def. Lii su amee, am na ñu ko def.
Waaw, foofu ngeen may ma.
Waaw.
You cannot just be interjecting.
Ok, ñëwal, ñëwal.
Kii interject, kii
Waaw, bismillah, ñëwal, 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 ñëwal.
Léegi point bi mooy Waaw, bi affaire, waaw, du mun a leer.
bi leer.
Yow soo laajtee kii balaa ma kii laaj kii balaa.
Waaw, ñëwal rek léegi, bàyyi nañ la nga demal rek, yaa ngi jël tay, demal.
Léegi, audit report bi is very important. Parce que an opinion. Audit report bi du mun a joxoñ baaraam Amadou. Du dee def loolu. Léegi su audit report bi ñëwee, ñu teg ko ci table bi. Léegi dañ ko war a ubbi an investigation. It should be subject to thorough investigation to a competent authority. Mun na nekk police, ñu jox ko police ñu investigate, o yóbbu ko National Assembly, o ñu am commissions, like commissions, local government commission bi. Ñu oo nit ñi, auditor, gis loo ñuy wax ne auditor bi ñu ne lii la. Suñu ooyee seen witness yi, waaye ñun gis nañ si auditor bi ñu lii lañ wax. Lan mooy sa jàngat? Léegi they compare the witness testimony and the auditor's report. Léegi ñu mën a am ne, ndax auditor lu ñu wax moo am, ndax kii lu mu am moo am.
Wareefu kan la, wareefu kan la?
Loolu la ñoo binda, loolu la ñoo binda recommendation.
Léegi responsibility kan la pour loolu am?
Ñu jox ko président bi. Suñ ko joxee président, loolu tamit doyul. Suñ joxee white paper bi, yóbbu tam indi white paper, ñu ne Amadou lii ak lii la, o Essa lii ak lii la. Loolu tamit doyul de. Des na si Amadou mu dem court, clear boppam.
Mais nguur gi nag ñoom?
Nguur gi tam mën na laa yóbbu court.
Léegi waaye loolu gisuñ lu ñu fi gis, ñaata commission ñoo fi jaar, gars yi loolu la ñoo wax.
Ñaata commission ñoo implement, Amadou?
Te audit report bi sax, audit report bi sax,
commission si yëpp, Amadou, they are all impactful.
Audit report bi sax.
Yëpp impact nañ.
Bàyyi leen wax.
Non, non, waaye ma ne, audit report bi sax, yow li nga si wax, audit report bi li nga ci wax ni yëpp pour mu am, nguur daf ci am taxawaay, waaye fi audit report bi daanele ba ñëpp jël ko suul ko teg, président bi mu ne opinion la. Waaw, président bi mu ne loolu xalaat rek.
Non, non, non.
Nit ñi pare.
Xam nga, maam, you don't, xam nga ne point. You don't get the No, you don't.
I get you, Essa. Dégg naa li nga wax. Xam nga li nga wax noonu pour mu am process la.
Lan la fa teg? Su waxee ne opinion, lan la fa teg? You cannot just, you know, quote only one sentence.
They can also make mistakes.
Out of 100 sentence.
Waaw. Mu ne it's an opinion and they can make mistake.
That's what I explained here.
Olof la wax, mu ne xalaat la rek te mun nañoo juum.
Loolu laa explain here. Ne, Léegi you have to take it to another step.
ok.
You cannot conclude there and hold people to
Yeah, that's why you bring commissions.
Loolu moo tax, waaw.
Nga indi commission,
police, mën nga koo jooyee police. Mën nga koo jooyee police, ñu def further investigation.
Man I have, Thank you.
pour ñu substantiate. Ndax lii lu mu wax.
Waaw.
Am na ndax amul.
Ok, léegi.
Mën nga ubbi commission.
Ok, fine.
Ñu jàngat ko, ñu oote ay witness yi.
Waaw, pour ñu Ok, fine.
ñëw testify.
Jiite commission bu ne lii xalaat la rek, jaratu commission.
Waaw, so léegi lan nga bëgg mu wax?
Opinion, xalaat la sax, waaye ni ak ni mu ko waxee.
Lan nga bëgg mu wax?
Mu ne nañ ci def li ci war bañ xam lan moo ci leer.
Léegi yow lan nga bëgg mu wax?
Président li mu waroon a wax mooy ne lii de teg nañ ko ci table bi. Nañ ko càmbar, saytu ko ba xam lii nii la ak nële la. Nit ñi mun a continuer ci loolu.
Du loolu la wax. Du loolu la wax.
Mu ne xalaat.
Mu ne seen opinion.
Waaw.
On something. Léegi we have to go further to know either what is there.
The problem
either is something that is substantiated, we can go to court with this or not.
But see, all this, léegi commission yi fi jaar yëpp, bala kan la fi nguur yóbbu court?
Auditor tamit mun nañ Kan, yëpp, yëpp.
Kan ak kan?
Yëpp.
Waaw, jox ñu rek, jox ñu rek.
You name me one. No, man, I cannot give you. Name one.
Faraba Commission bi.
Faraba Commission bi. Boobu dañ indi seen jàngat bi. 88 people. Xam nga foofu.
Boobu la nga accept.
No, xaaral.
Government would
He's from Faraba, bàyyi ko, xam na Faraba.
Let me answer.
Okay,
xam na Faraba, waaw.
All right? Xam nga seen waxtaan bi pour mu ne.
Waaye maa ne demal rek, dem fa, dem fa, taa.
Faraba Commission bi.
Man sax bëgguma woon maam.
Nit ñi, 88 people.
Waaw.
Lañ joxiñ baaraam ñu war a dem court.
Waaw.
Elders yi fa te yëpp from Faraba lañ nekk. Dañ ñàkk a ñetti nit ñoo ne dee nañ. Léegi 88 people war nañ dem court. Ñoom ñoo toog, kilifa yi foofu noonu si dëkk bi. Ñoo toog ñu jël ñu ne ñun ñàkk nañ three people. Am na ñoo xam ne seen house yi dañ ko vandalize. Yëpp métit boobu noonu ñu ko am. Léegi ni ñun suñu doom yi commencé di dem ak ñëw court, dem ak ñëw court. 88, ban njëriñ lañ ci am?
Ñu baalal.
Léegi nañ wax suñu diggante. Ñu baalalante.
Ñu withdraw.
Ñu withdraw boobu noonu. Ñu jiital ay imam, ay alkaali ak yeneen dëkk, yeneen kilifa yi, ñu dem meet with the president.
Ok.
Na ko ñun luñ suñ sago mooy nga drop case bi.
Ok.
Ñun this, we want to settle like this.
And it was dropped.
Président bi tamit mu ne leen, ok, dinaa compensate.
Ok.
19 million yow moo fa dugga.
Ok, jërëjëf.
Loolu def nañ ko. Loolu moo isi, waaye suñu noonu pare nañ pour yéen jël.
Léegi, Ok, non,
léegi ak ban?
non,
Non, no, I will tell you, I will tell you.
Léegi Janneh Commission.
Janneh Commission bi.
Janneh.
Xanaa Janneh Commission.
Non, foofu subjective ñu ne.
Janneh Commission.
Non, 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 jaar Duñ tudda rek ne ñun tamit. Non, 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 da ngay def nag. Soo waxee Janneh
Ma ne Janneh Commission.
Waaw, du moo la laaj ak ban commission yi ngeen fi sampa yëpp.
Janneh Commission, for example, xam nga sax man bëgguma woon ñu dugg si affaire commission because man government programme si laa bëgg a ñu wax, but just pour jox la example, because it seems you are, you know, da nga bëgg a looru mu ñëw nga leeral ko. Waaye Janneh Commission ñu ne selective justice moom moo fa am.
Non, loolu amul.
Non,
Non, loolu moo am kay.
Loolu ma leeral la.
Moo amul ndey, waaw.
Non, loolu Loolu amul.
Dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey. Waaw.
Man am naa leen, am naa
Man dama ne dañ ne loolu moo am, selective justice.
Loolu la.
Lu commission bi recommend, loolu mi nañ dem, ñu dem ñu def seen white paper, ñu leen neexee ñu select ñi, suspend ñi, ban ñi, ñeneen ñi ñu bàyyi leen ci government ñu continuer. Many Gambians loolu lañ gis. TRRC nga ñëw nga ne 99 point something, over 90% government dañ accept recommendation bi, bring out a recommendation, a white paper. Ba depuis boobu ba léegi lan moo xew? Victimes yi ba léegi ñu ngee jooy ba barki démb lañ mujjee def, I don't know, ànd ak Human Rights Commission def di wax ne government nañ taxaw implement on the recommendation. It's not implemented. Accept nañ ko, but they are still, you know, crying for justice. But that's a, I mean, a topic for another day, please.
No, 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 just take it here and you are not to brush it aside. I have to clarify. You can, so okay, xam nga ne
No, but xam nga li ma wax nii ak
Non, clarify dafa am. Yow kay waxal sa xalaat rek.
Xam nga ne it's a topic of another day. You should not even put it here. I cannot be here, you put something.
Ma moom.
Janneh Commission bi, xam nga ne commission bu nekk, loolu moo tax ma ne la white paper.
Waaw, of course.
White paper, you cannot accept everything. There is no commission in the whole world boo xamante ne No, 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 no.
Selective justice openly daf ci am. Likes of Mamadou Sabally, victim lañ.
Maam, bàyyi ko rek.
Mambure ñu ngi ne Alaaji Cissé ñu ngi ne toog seen kër yi.
Gi nga ca.
Xaaral, ma ngi ñëw, ma ne la.
Waaw.
You have right to go to court and clear your name. Nekkul ne government white paper rek mooy taxaw. Loolu laa leen wax fii. Fekkee Mamadou Sabally dañ ko indict o dañ ko ban, moom foog ne loolu jaarut yoon, mun na yóbbu commission bi to court to clear his name.
Yeah, that's true.
Ah, lu tax defu ko?
Loolu moom dëgg la.
Lu tax defu ko?
Waaw.
Lu tax defu ko?
Waaw.
Ah, léegi kon complacency am na fi. Kon dafa
Non, yow xamuloo lu tax defu ko. Yemal si lu tax defu ko rek.
Lu tax defu ko?
Waaw, loolu da nga ko ko laaj. Waaw, laaj ko ko.
Léegi loolu laa la explain.
But it's not only specific.
Loolu laa la explain.
Essa.
Ma ne amul kumba am ndey, kumba amul.
Non, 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 non.
Am na kay.
Essa, yow tamit.
Am na sa kumba amul baay.
Government in any of their dealings, in any of its dealings, what I'm telling you here, they are not like compelling people.
Compelling.
By force.
Comme lan?
We will enforce this by force. No.
What do you mean?
If you said, you see that now, this is very subjective to you, you take them to court.
Yeah, but then, you know, If you go, No, but No, no, Essa.
Go to court. Mooy ubbeeku. Understand nga? Am na compagnie yoo xamante ne ñoom ay Karafi, ñoom ay TK Motors, yóbbu nañ government si court.
Waaw, léegi.
Yu bari am nañ seen bagage.
Waaw, léegi.
Yu bari dañ lose case bi.
Was that the
Understand nga? Lu tax yow, as a people, as a human being, fekkee moom daf la laal.
Essa.
Te xam nga ne loolu jaarut yoon.
Essa.
Dañ la tooñ. Lu tax?
Waaw, dégg de, non, Essa, da ngay déglu rek. Non, waa déglu, Essa, may mi benn second, please. Xam nga dama ne, if you get into these commissions, daf ñoo xala dévier tuuti. Xam nga la moo tax? Because non, dama laa challenge on, no, some of the issues that you are saying, I can challenge you on some of these. Pour nga gën a Non.
And I can leeral. I can
Waaw, you
I don't know whether you leeral or not. Parce que tey soo waxee Misconception, non, non, non.
Non, yow sa xalaat rek ngay wax. Bu président bi, sa xalaat rek ngay wax.
Non, loolu laa la.
Comme Sa xalaat ngay wax.
Non, Essa. Non, ñun.
Essa, ñun lu bëri.
Ma, please. Non, Essa.
Mu ngi si table bi, askan
Loolu laa lay wax.
Indi ko man tamit mu si table bi. It's a court process. You can go to court. There's company the government to court.
It's not only No, but there was an objective.
And they clear their names.
Waaw, Essa.
They got their status back.
Waaw, léegi.
Am na ñu liggéey.
Waaw, léegi nañ come back to this. Xam nga dama ne.
So you cannot go to court and now you sit down and start blaming the government.
No, it's not only benn, because even so.
And TRRC that we are saying here.
No, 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 ma rek.
You have to bring a hybrid court system.
Hybrid what?
Nga mën a prosecute.
You are talking about Jammeh only.
Culprit. No, it's not about only Jammeh.
And what?
The junglers and others.
Yeah, but then, okay.
All the same thing.
Yeah, but no, no, no.
and government And government also put in the reparation commission.
Waaw, léegi.
Reparation bill is on the coming.
But
boo xamante ne ñoo war a ŋànk yëpp.
Essa.
50 million already disbursed to them.
Essa.
Yom lo, 50 million is already given.
Waaw, loolu kañ la woon?
You don't know?
No, I know, but no, no, no,
they have health, underlying health conditions. Dañ leen yóbbu Turkey, dañ leen yóbbu faju.
But come in.
Yóbbu nañ leen faju.
No, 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 no.
Waaw, seen
No, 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 Essa.
Yóbbu faju.
No, Essa, defal ndànk.
Yóbbu nañ leen faju.
Waaw, léegi No, we know all that you are saying.
You are the journalist.
But am na yi nga xamante ne
50 million dollars.
Loolu suma kanam la.
Ngum.
But that was the commitment.
Waaye dem.
But what was the commitment?
So you gotta say that.
How much was the commitment from government? Ñaata la woon?
About 200 million.
Waaw, léegi ñu joxe 50.
Waaw.
Waaw, ñaata moo des depuis boobu ba léegi? Non, non.
Léegi ñu ne.
Non, non. Non, man xam Essa li ma wax nii, man xam
Gars yi defuñ dara. Essa, defu leen dara. Defu leen dara.
Ok, léegi
150 ñaata at léegi ngay def la?
Fan la xaalis bi jógee? Fan la xaalis bi jógee?
Ban?
Fan la xaalis bi jógee? Xaalis bi fan la war a jógee?
Yow xam
150 million fan la jógee?
Ci nguur gi.
Fan si nguur gi?
Ah, yooyu ñëpp xam nañ si nguur gi.
léegi Nguur gi du dee defee noonu. Foog nga am plan. Loolu moo tax ñu ngi indi bill to National Assembly, ñu ratify ko, ñu am ay kuréel ñoo xam ne ñoo war a responsible loolu.
I know.
Fine.
Waaw.
Ñu mun a ñoo war a pour mu
Ok, léegi coming back
Essa sax xam ne li moo defend bi dafa Déedéet, you cannot.
Pam, pam, pam. You cannot do that. Lii taxpayers la.
Waaw, ñëwal si Ali Kalaji, Essa.
Ñëwal si Ali Kalaji.
Civil service technocrats yi dañu war a, problème bi foofu la.
Essa, man Essa.
Léegi man maa laajte.
Indi Public Service Commission.
Waaw.
Gis nga yow wax nga ba lu Security sector reform, whatever reform yi yëpp ñi, waaye ñu bari luñ foog ne mooy security sector reform mooy purging.
Essa, Essa, déglu ma rek.
Ngay daaxa kii, ngay génne kii, ngay dugal.
Non, loolu sa waa ji sax wax na ko laaj. Xam naa loolu foog nga ko bëgg a jëlee.
Yaa ngi wax waxi président Barrow.
Waaw, bu ñu fi indi waxi président Barrow.
Waxoon nañ ko balaa moom.
Waa léegi,
waaw. Man waxoon naa ko.
Kon seen wax bi la wax kon.
Léegi lii système doxalin bi mooy change bi. You have to change doxalin.
Léegi naka lay change doxalin boobu? Parce que tey, non, léegi xaaral, xaaral, xaaral ma léegi.
Si civil service bi boppam.
Waaw.
Wax nga ko léegi. Ministry of Public Service am na.
Waaw.
Understand? Baboucarr Ismaila Diouf moo ko jiite woon. Léegi Boy moo ko jiite. Understand?
Ak chief of staff xaw ma. Indi na yu bari kay moom.
Loolu political.
Waaw, loolu politique la moom. Waaw, loolu yëpp pour liggéey la rek.
Waaw, liggéey la sax.
Loolu yëpp pour liggéey la.
Foofu la président bi wax ne file yi.
Loolu yëpp pour liggéey la. Waaw.
File yi. Léegi Essa, maam.
Loolu, waaw, loolu xam nga da nga ne bëggatu man la yëpp pour liggéey la.
Waaw.
Yes. Waaw, ok. Waaw, baax na, correct de, waaw.
Ak Ministry of Public Service. Ak yow gëm nga ne tey suñ technocrats yi ñoo nekk si public service bi. Ñoom ñoo nekk di serve public service bi.
Waaw.
Understand? Te public bi dañ am yaakaar ci ne ñoom seen delivery mooy tax ñu mun a gis end result yi liggéey président Barrow. Te ñëpp li ñu wax, dëkk bi doxut, xaalis amut, yoon yi baaxuñ, yeneen ak yeneen.
Projet bi, programme si doxut.
Programme yi.
Léegi yow nga xam ne
Very slow, very, very slow, very slow.
Suñu waxee loolu danañ challenge.
Very slow. COVID-19 rek.
Bu ñu amee so-called technocrats, naka lay doxee?
That's what I'm saying.
Ah, léegi.
That's what I'm saying.
So
loolu moo taxit foog koo xamante ne ko sàmmkat yi moo xam.
Bii soo.
This is the thing. Loolu moo tax.
So yéen kuy sàmmkat bi, Barrow wala yéen?
Because you, the president is an individual. He cannot know, and even your compound bi, su fekkee you don't have a collaboration with your family, you will fail. Sa kër bi sax, sa kër boo xamante ne is less than 20 or 30 people. You are the head of the family. Yow nga génn suba dem li ngay liggéeyante.
Waaw.
Am loo fa ay responsible woman or responsible somebody.
Waaye No, but then sa biir kër soo xamee ne, non, non, non.
Then you will fail.
Du benn de, non,
non, waaye sa biir kër. Non, non, Essa, sa biir kër.
Exemple bi dafa yomba.
Non, non, non.
Président Barrow xam na ko ba
Exemple bi dafa yomba, dafa yomba.
Yow xam nga ko tey, ko jege nga.
Waaw.
Ñeneen ñu nekk si système bi.
Non, non.
Ñeneen ñu nekk si système bi xam nañ ko.
Loolu dafa yomba, Essa, bul emale kër ak nguur. Bul emale kër ak nguur.
Let me give you example. Man gis naa ministre yu nga xam ne dañ lay wax ne la, ah, lii lan nga si mun? Yow da nga am PS bu nga xam ne tey yow da ngaa bëgg a def lii, mu taxaw ne lii du am. Understand? Nga am ministry bu nga xam ne directeur mu ngi sa ron, under your ministry, ministry bi joxe instruction, directeur bi du ko def.
Waaw, loolu moo tax, loolu moo tax wax naa la fii.
Loolu mu ngi si
You can write. You can write to
Waaw, ok, léegi man baalal ma.
Dëkk yu bugg a dem, dëkk yu bugg a dem, xoolal dëkk yu bugg a dem. Essa, Essa, xoolal dëkk yu bugg a dem yëpp, laajal ñang xam na. Soo demee, suñ la appointé ministre, yaay indi sa PS, indi sa PMO.
Non, non.
Ah kay.
Non, non, loolu doxut Gambia, loolu nekkul.
Non, léegi li ma la laaj.
Gambia fi lu mu doyee.
Ma ne dëkk yu bugg a dem la la wax.
Essa, léegi baala ma. Nga xaar, xaar, foofu laa bëgg a ñëw. Nga boole ko rek benn yoon. Waaw, hold on, hold on.
Yow li nga wax nii, nga ne ministre bi dafa bugg a def.
Dëgg la, gars yi bugg nañ call de.
Understand? Nga ne waaw, mën nañ call. Nga ne ministre bi dafa bugg a def lii, dafa bugg a def lii.
Waaw, jël leen,
PS bi mu ne déedéet. Au dara bi mu ne déedéet, du am. Ah, soo xamee ne kii lu mu laa xañ is right thing or it's not right, nga binda nga ne I don't want to work with this person.
Ok, fine.
Ok, léegi fu maa ñëw.
Soo ko waxee tam dañ laa indil keneen rek.
Keneen, waa ñu ne la keneen.
Ok, ok, all right, yow tontu ko loolu yëpp. All right, léegi lii problème bi, loolu yëpp am na lu ko waral.
Ah, léegi lii la, because we cannot just sack him.
Essa, léegi listen to me, Essa.
We cannot do that.
Ok, waa Essa.
We cannot do that like that.
Essa, léegi baax na, léegi.
Cannot be sacking.
Léegi waa, ok. Léegi.
It's about the attitude.
Ok, no, attitude bi yëpp Kon ñun ñëpp la, because Waaw, loolu amul, doo mën a génn kañ fa def ak ñun ñëpp a yem, parce que bu fekkee ne boole gerte bi la, gerte bi baaxul, boo tibbee si gerte bi def ministre, the same thing.
ñun ñëpp.
Boo si tibbee def director, the same thing.
That's the problem. Léegi bi fan la nekk?
That problème nga Kon nag ñun ñëpp a change, du nit ñi de, even président bi sax dafa war a change ak ñun ñëpp.
Loolu moo tax ma ne
All right, waaye léegi lu ma wax mooy All right, léegi lu ma wax mooy ne
Technocrate yi la ñuy def ministre.
Non.
Non, maam, bàyyi ma ma ñëw ak moom fii. Bàyyi ma ma am lu ma ko laaj balaa koola di ñëw. Essa, dafa am lu ma la bëgg a laaj.
They are not politicians.
Non.
They are not politicians.
Léegi lu ma laajte mooy, Essa, loolu yëpp Essa, est-ce que foog nga ne léegi ma waa am naa fu ma léegi.
Some of the ministers, balaa ñu leen appoint.
Time bi jeex na, commission bi ñu ne ma ñu ngi ñëw start.
Ok, Lii nii yëpp, ah.
léegi nañ conclude, please. Waaw.
Ne si am na système bu tax tey pour génne ñooñu is a problème, te loolu ñu ne National Assembly ñoo mën a change loolu. Am na parce que léegi sànq wax naa nga ne ma suñ député yi ñoo ko mën a change, te léegi président Barrow mun nañ wax ne moo ëppale député si néegi.
Mu gaaw mun ñan.
Waaw, lu tax mënut a dem ñi si néegi ay député yi ñi change loi yi nga xam ne ni dina tardeel ministre bi liggéeyam, tardeel président bi liggéeyam, ba ku ko mënut a def? At the same time loi dina tax mu mun laay génnee léegi indi keneen, because 2 million leen am, ñaata nit ñoo dee graduate ba léegi liste bu fa nekk, technocrate yi nekk si département, the same people ñoo fa nekk.
Waaw, léegi Loolu du mën a ñàkk.
So what is the problem? Waaw.
Technocrate yi foo mën a dem rek foog nga am leen, because lu tax government bi encourage loolu pour impartiality mu am.
Waaye bu ñu jigul nag.
Pour farloo fenn.
Waaw, bu ñu jigul nag.
Yow farloo fenn. Da nga war a
Loolu moom amut. Loolu sax amut. Ku farul fenn
ñoo war a ñor, ñoo war a iti. Loolu mooy attitude, loolu moo tax yow, loolu moo mën ne.
So loolu da nga foog ne amul ñeneen ñu toog mun loolu? Da nga foog ne amul Gambien ñu toog mun loolu?
What I'm saying.
Waaw.
What I'm saying. Loolu lu tax government bi encourage ko.
Ok.
Pour indi loo xamante ne yow da nga am sécurité si sa liggéey bi, doo ragal. Ndax kii su nguuram bi jeex na.
Waaw.
Danaa ñàkk a liggéey.
Ok.
Waaw, léegi xanaa ñeneen ñi waruñoo liggéey moom? Ñeneen ñi waruñoo liggéey?
Ñooy Gambian si.
Xanaa ñeneen ñi waruñoo liggéey ñoom?
War nañ liggéey.
Waaw, so Lan moo war a tax nit ki di war a xalaat ñàkk du
Essa, thank you.
Am na.
All right.
Every day ñu ngi jël nit ñi.
Okay, thank you. Thank you very much.
Ñu ngi jël nit ñi.
All right, Essa, thank you for coming. We appreciate your contribution. Always good to have you. Xam naa ne waxtaan bi dana continuer, but lan ngay conclude? Sa final remarks lan la? Because already yow you feel ne there are so-called techno in the system. Gambians si believe ne system bi dafa xala slow. Ok, development mu ngi am, we have to accept ne nguur gi mu ngi def effort, waaye yenn projects yi nu moo demee dafa xala slow. And if there are so-called technical, yow nga bokk ci nguur gi, nga recommend ne loolu am na, président bi ñu feel ne war na cee mun a def dara, su dee mun a du mun a régler yëpp, war na mu am lu mu ci mun a régler pour, you know, affaire yi mun a dox mu gaaw. So lan ngay conclure pour loolu finally, and we appreciate your coming once
Waaw, thank you very much. Loolu président mu ngi def foofu kéemte lay kattan, because loolu moo tax mu indi Public Service Ministry pour mun a xam naka la ñu mën a doxale ak policies ak loi yi governing the civil service. And also mu indi ay commissions yoo xamante ne ñu ngi reveal the hidden, you know, secrets yoo xamante ne secret seen dealings bi. Nit ñi yëpp xam ko. Ëllëg su keneen ñàkk a liggéeyam, yëpp danañ xam ne lii la. Président bi nekkul ne witch hunt la, because Gambian tamit dañ bari wax. Soo génnee kii, ñu ne kii dafa witch hunt, dafa lii nii.
All right. Thank you.
Fekkee you want to put the record straight.
Thank you, Essa.
Di jaajëfal ñëpp, di rafetal seen follow up programme ak sa naataango yi nekk Eye Africa, entire staff and management.
Thank you.
Di la wax ne
Next time. All right. Thank you. Jërëjëf Essa Dampha bu NPP. Maam, jërëjëf. Xam naa ba suba commission bi nga dugga si nañ.
Waaw, ñu sant la, gërëm la, di wax gars yi rek dawalkat yi nañ bàyyi xel OIC yoon bi ñu ngi rey nit ñi.
Waaw, boobu suba nañ ci wax. Waaw, please.
Ngir Yàlla nañ ci Loolu rek laa amoon lu may daanele.
Waaw, suba nañ ci gën a wax. Jërëjëf.
Jaajëfal ñëpp, jaajëfal ko bu baax.
Waaw.
Ak ñi doon seetaan, waaye maa wax na dëgg, parce que léegi lii problème warloo dajeeg moto buy ñëw.
Waaw.
Te loolu mu ngi am. Benn police dama ko ne, yow naa gisuloo lii, mu ne ma xamoo fu ñoo génnee.
Ok.
Te ñooñu ñooy tampon nit yi.
Jërëjëf.
Du kuy war a dem si right.
May ma suba rek.
Boo na nii war a cross, lii ngay xool dem fa fekk keneen buy ñëw.
May ma suba.
Te ñu ngi see rey, mais démb rey nañ si nit.
Suba nañ ci wax. Jërëjëf.
Ok, so dafa ñaaw.
Thank you very much, Mor Niang. Jërëjëf, Maam Jibi. Jaajëf tamit Essa Dampha, suñ gan gi tey ci Good Morning. Ñu jaajëfale ñi ñu doon seetaan ci jotaay bi. Ñu ngi jégalu, dégg nañ ne am na ñu nekkoon ci buumi jokkoo bi, bëggoon bokk ci programme bi, waaye gis ngeen ne ñun dem am na lu ñu bëggoon Essa mu leeral ko bu baax a baax. Moo taxoon waxtaan bi demee nii. Xam naa sax am na yu des te desut a leer, waaye dana ñëwaat incha Allah ñu continuer waxtaan. Jërë ngeen jëfati, ngeen desandi ak Africa TV. Léegi-léegi ngeen ànd ak commission bi, buñ tàmbalee ngeen mun ko seetaan live. Suba ñu dellusiwaat ci beneen édition Good Morning fii ci Africa TV. Di leen wax jërë ngeen jëfati, ba suba incha Allah. Ñu ànd ak jàmm, bye bye.